Bismillahi rahmaani rahim. Inna al-insaana lafi xusr illa alladina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di bëgg ci yéen, di leen balu xaq, di leen ndokkeel ci daje bi nga xam ne Yàlla ak yonent yoo ko waral ci biir cadre l'islam, mu di jataayu fàttalante, soññante, ñaaxante, muy li war jullit. Jullit mu toll xolam war nay bees ci Yàlla, wala nay sabablu ay jotaay wala ay taxawaay yu koy delloo ci àdduna bi mu nekk. Li ko àdduna bi laaj dafa bari. Bëggee ittewoo yëpp, bëggee ittewoo lépp, jamonoom dana xat, xelam dana séddalikoo ci mbir yu bari. Jullit nag war ko ci toogee ba mu yàgg mu walbatiku, xaw a wan gannaaw loolu lépp, dellu ci boroomam, fàttaliku li ci kanamam, li ci kanamam tàmbalee ci dundam jeexe, dund nga xam ne kenn du ko am ñaari yoon. Kenn ku ci nekk lañ suñu borom wërsëgale, mu di nangami at, mu di nangami weer, benn yoon la koy jox. Lépp loo fàggu lu lay jëriñ ëllëg ci diggante boobu ci da koy fàggoo. Loolu moo tax bu jullit toogee ba mu yàgg war a dellu si, war lépp gannaawam, lépp gannaaw julli ci Yàlla, delloo si kon loolu ci kanamam, mu tàmbalee ci dundam jeexe ba muy tëdd ci lalam deexam, lu wóor ko ne àdduna ji jeexal na fi, liggéey ci yoonu Yàlla am tuyaaba it jeexal na fi, li ñu tuddee ak sadaqatul jaariya. Bu dee fàttali ko jamono jooju dana ko soññ. Wala maa ngi wax ne bokk na ci ñuy dimbali jaam bi, di fóot xolam, di ko fàttali, di ko delloosi, mu di saxoo jàkka, siyaare ay bàmmeel, tiim ñi nga xam ne dana leen fekk te ñu ngi ñu tëj ci diggante bu xat, te dara du leen fa xettali lu dul pas-pas ak jëf. Diggante bi nga xam ne nit ki tiim na néew bi ne ci sukuraat, dana delloo ci jaam bi ci boroomam, ci sang néewam ba noonu mu wëlbati yaram woo xam ne dara yëgatu ca dara, dara dootu ca yëngu, mën na tul boppam dara, te mu wóor ko ne looloo ko koy xaar, te xamul ndax tey jii la wala suba la wala gannaaw suba. Mu di jàng alquran dana jàjj nit ki, mu di jotaayu xam-xam ñu koy fàttalee li mu warul a fàtte mukk, xam ne ñàkk solo doomu aadama ak soxla ak àdduna bi mu nekk rek tax mu di ko fàtte, waaye du lu ñu war a fàtte. Ñu tàmbalee ci saar bi ñu tari léegi gannaaw Fatiha, mu di wal asri inna linsaana la fi xusr, te suñu borom giñ ci jamono, jamono bi lépp ci doomu aadama ci dundu àdduna bi. Mooy li ma wax ne benn yoon lañ ko koy may, te bu jeexee duñ ko dolli. Nga xam ne ci la war a tàggoo ëllëgam lépp. Mu giñ ci ne doomu aadama yépp ñu ngi jaar ci yoonu perte di daw, geesuwuñ seen gannaaw, taxawal ñu. Mu setti ca illa alladina amanu wa amilu salihaati, lu dul ñi nga xam ne gëm nañu ngëm gu dëgër, nga xam ne ñoom lu Yàlla dëxale du dañ mukk, du dañ mukk, lépp lu mu waxoon daañu ko jaar, daañu ko te daañu ko dund na mu ko waxee woon. Kon nit di jaaree ci yoonu perte woowu, te mooy àdduna bi ne ci kanamam di ko xëcc ci wet gu nekk, mu am ay bëgg-bëgg di daw topp ci gannaaw bëgg-bëgg yooyu te du ko jot mukk. Am moroomi doomu aadama yu mu dëkkal, amee leen àq yu bari yu mu foog ak yu mu foogul ci ay jëfam ak ci waxam ak ci nekkinam.
Bu fekk ci ñi nga xam ne dañoo gëm ngëm gu dëgër googu, yemul ci ngëm kese, ngëm kese du doy, ngëm kese bu àndul ak jëf baax na, dana xett li nit, ndax leeru ngëm mooy kàttan na nit ëllëg. Waaye nag li muy aadowoo mel ne bu doon ci àdduna añ, reer, ndékki, sol yére, lépp ci jëf la koy jële. Moo tax bu ñu ne inna alladina amanu mu teg ci wa amilu salihat, te ñu jëf jëf yu rafet, yu yiw, yu bari. Yemul ci loolu, mën nañoo gëm julli, sellal julli gi, woor, sellal koor gi, yéene suñu mbokk jullit mu ne lu baax, waaye des na muy watawaasaw bil xaq, ndax nit day fàtte, di juum, di réeroo, di umpale, li mu fekkewul kee fekke na ko, li mu xamul kee xam na ko, li mu yëgul kee yëg na ko. Bu ñu dee daje di dénkante dëgg, ku ci newul ci dëgg nga may sa moroom mu am ci yow sañ-sañu wax la ko, jële la ci li nga nekk te jubul, yóbbu la ci la jub, farata la ci ñun. Ñu watawaasaw bil xaq, di dénkante ci ëllëg li ñuy fekki te mënuñu ko moytu, bu ci nga xam ne faaw ñu jaar ci te amuñu fu ñuy teggi, ak ñu fas yéene waxtaane insha Allah. Dugg ci watawaasaw bil xaq. Watawaasaw bil xaq, dénkante dëgg ci tooñ, ci jàdd, ci amee xaq jàmbur. Jullit ñi war koo laaj ci kaw ànd nga xamal ko ne ko lii nga def dañ ko rëcc ëllëg. Jullit ñi takkatoo nekk benn ba képp ku ci nekk ci li lay lor ëllëg, ku nekk am sañ-sañu xamal la ko, nga am nangu gëm Yàlla, buñ la ko waxee nga jàjju dellu gannaaw, bàyyi la nga nekkoon. Loo xamul laajte ko, ñu wax la ko, nga jaar ko jëriñu. Lépp ci watawaasaw bil xaq. Watawaasaw bis sabri ñëw, te ñu dénkante it muñ. Sallallahu alayhi wa sallam nee na muñ mooy genn wàllu diine. Yiñ la tere yépp ngay amul muñ boo xam ne da nga tàggat sa bopp ci muñ ba mën koo bàyyi. Yiñ la digal yépp nga xam ne jëf ci njaay béenu yoonu lislaam ci tàmbali bi mun a amee lépp li nga sant bala ngay koy mën a def da ngay amul muñ. Buñ la tooñee nga bañ a fayu seet Yàlla, muñ la. Boo ñàkkee dara bañ a ñàkki, bañ a waxtu, bañ a jaar ci lu dul dëgg, ndax li nga ñàkk nga gëm Yàlla, xam ne ñàkk léeg-léeg xéewal lay doon ci jaam bi, daan ko waxtaane, nga muñ. Ba te dañuy xare di jihaad ci lislaam, muñ mooy base bi nga xam ne mooy lépp. Watawaasaw bis sabr. Alquran ya ayyuha nnaas inna wa'da Allahi haqq fala taxurrannakum alxayatu dunya wala yaxurrannakum billahi alxarur inna shaytana lakum aduwwun fattaxiduhu aduwwa innama yad'u xizbahu liyakunu min ashaabi sair alladina kafaru lahum adabun shadid walladina amanu lahum ajrun kabir. Suñu borom ne yéen nit ñi, yeewu leen, gëm leen ne dëhël bi Yàlla dëgg la boo xam ne du naax saay mukk. Wala taxurrannakum alxayaatu dunya, bu leen dundub adduna bi war ndax jaru ko. Wala yaxurrannakum billahi alxaruur, seytaane it bu mu leen war ci adduna. Nit daal di kon xam ne bànneexam mooy noonam bi njëkk, du koy fexeel lu bon ba ay wuute, du ko fexeel lu baax mukk. Bànneex am doole ba ëpp seytaane doole ci nit ki, ëpp lépp doole. Bànneex bi mbir moo xam ne soo ko yafalee yow lay njëkk a daan, ndax loo may tey bu ëllëgee mun laaj lu ko ëpp. Te lu lay sant day neex ci sa bakkan, nga xam ne muñ bu mag ak fàttaliku ëllëg li lay nekk mooy tax nga mën ko muñ. Yoon wi lislaam xott nag boo ci jaaree da ngay dem ba yooyu yëpp dootoo aajowoo muñ ngir mën koo def. Day daal di doon saw melo, day daal di doon bànneex ci yow. Daan ko am insha Allah. Wala yaxurrannakum billahi al-gharuur, warkat bi ko mooy seytaane bu mu leen nax ci Yàlla. Inna seytaana lakum aduwwun fattaxiduhu aduwwa. Seytaane yéen noon la bi bir boo xam li mu leen di fexeel mooy kër ga yées, kër ga nga xam ne Kuy dox ba dugg ca sa yow laan këpp na, te yu baax yëpp bon na, musiba dal na koo xam ne dootu dañ, te ñàkk nga lépp te doo amati dara. Foofu la seytaane bëgg a dugal nit ñi. Mu ne kon fattaxizuhu aduwwan, na ngeen ko jàppe muy seen noon. Nan la ñuy jàppee seytaane mu di noon? Moo di lépp luñ dugg buñ ko seetee bokk na li ñu Yàlla digal, waaye mu ngi neex suñu bakkan, ñu xam ne seytaane këppatal nañu ba def ci ndox ak dugub, nanu naan ñun ci ndox mi bu ñu ci xëcc, maanaam nañ ci naan ngir mu xëcc buum gi mu xëpp ci suñu kaw. Fattaxizuhu aduwwan innamaa yad'u hizbahu liyakunu min ashaabi sa'iir. Day woo kuréelam bi topp ci moom, ñoom ngir bëgg ñu bokk ci nga xam ne ëllëg ñooy dem ci safara wu tar yi ñu tuddee sa'iir. Am ngeen juróom ñaari buntu safara yi: jahannama, laza, xutama, sa'iir, jahim, saqar, hawiya. Benn bu ci nekk daañu ko tuddee moroomam, lépp it daañu ko tuddee jahannam, daañu ko tuddee beneen tur mu ci mën ci doon. Waaw na bu fekkee ne nit lii mooy position diggante bii la toll, noo xam di gën a ko dikk, nga xam ne daanaka lépp ngi aju ci itteem rek ak bëgg na ko góorgóorloo, mu mën a dal di texe, ndax dese na ko jamono boo xam ne mën na caa tuub, jàjju, dellu gannaaw, jaamu Yàlla, fexe jub, ndax ak dundam des na. Ki nga xam ne kay moom la dundam jeex mu toll sukuraat, moo mënatul benn mën a def lu koy texee. Waaye ki nga xam ne mu ngi ci àdduna bi di dund moom am na ay pexe, te pexe yi li ci gën a am solo mooy xam sa lor ak sa néew kàttan ak sa tële, nga dellu suñu borom diis ko ko, di ko ñaan kàttan, di ko ñaan mu xiir la ci lu baax wala torox lu foo toll ak tiit nag ak di xalaat li ci sa kanam. Loolu mooy waajal dee, pare dee. Dee luy ñëw la, kon wax nañ fu mu toll di ko séenu, di ko waajal, di nekk ci nekkin woo xam ne du ñu ragal mu fekk ni ko. Ndax ni nga xamee ne tëdd mooy këru nelaw, ku fa yàgg bu la dara jotul nelaw fekk la ca, foo amul soxla yu la jaaxal, naka noonu itam dee, ku nekk ci àdduna yaa ngi ci kër dee mu di la yor. Kon lépp loo bëggul mu fekk la ca nga wattandiku ko, boo ci mën la bañ a dugg nga bañ ko yàgg, bañ koy faral def. Nan la nit ki waajale dee kon? Muhasabatu nafsi, day réglé ba boppam, mel ne commerçant boobu jaay ba ngoon muy réglé maanaam ay jaam lu mu am ci toppam, seet ay recette am, xam ndax moom tey jii bisam bi gañe na ci wala perte na ci. Ah, jullit bi itam war nañ seet gannaawam fu mu toll, def li mu weesu lu mu ci def, ndax moom def na lu ko musal ëllëg wala déet, li mu nekk ndax bëgg na dee fekk ko ci wala déet, war na koy seet. Fexe ba ren la gën ci daaw, fexe ba weer wi mu nekk la gën ci li mu génne, fexe ba semaine bii nu nekk la gënoon, la gën ci semaine bee ñu ko affaire, fexe ba tey jii la gën ci démb. Ko defee rek mu xam ne mu ngi yokku. Loolu nag bokk na ci muhasabatu nafsi wa qadaa'i duyuuni ak fay bor. Bor gannaaw moom doo dugg àjjana mukk te fayloo ko, ak yeneen xaq yu demee ne moom. Ci muhasabatu nafsi, maanaam ci buy régler boppam, war na ko ci boole, war na ko ci boole, ndax lu mat a fàttaliku la, daan ko waxtaane. Wa adaa'ul xuquuq, ak jox xaq yi aju ci moom yépp, ak ci doom, ak ci baay, ak ci dëkkaale, ak ci mbokk, ak ci bokk réew, ak ci xamante, ak ci xarit, yooyu yëpp ak yi ay xaq la ñuy seet. Ñi ko féete kaw ci mag mu warmaal leen, warmaal leen warma joo xam ne ngir jëmm Yàllaay tax mu ngi jaamu Yàlla. Ñi ko féete ndaw mu yërëm leen yërëm goo xam ne ngir jëmm Yàlla tax, bañ ca seenu fayug léegi dara. Ki nga defal lu baax, nam la gën a fayee lu bon la sa tuyaaba gën a yokkoo. Ki nga defal lu baax, nam la gën a fayee la sa tuyaaba gën a wàññi koo. Da nga defal nit lu baax mu di la gërëm, di la tagg, di la yëkkati ba tuyaaba ja tuutee cay def. Naka noonu nit dana la tooñ, foo toll di ko wax, di ko xas, di ko saaga, di ko ñaanal ñaan gu bon, ba buñ seetee yow it li nga ko amee ak li nga ko wax ak li nga ko def, peese ko lam la def, muy laa alayhi wala lahu. Bu ko defee dootoo ko ameel dara, wala ñu dem sax ba moom ci boppam mu di la topp xaq yépp lu ba ko wattandiku la.
Loolu bokk na ci muhasabatu nafsi, bokk na ci yar xale yi. Yar naka jëkk jamono ju ne la doonoon farata, ndax doom ji dana ko yaroo, dana ko layoo ëllëg ak baayam. Jamono ji ñu tolloo ci raw, ci la yàq yi gën a bare, ci la seytaane bi gën a bare, ci la pexe yàq yi way yàq ñi ci lañ gën a lëkkatoo, yëgoo li ñuy def, seen pexe gën a nëbbu, gën a yaaxu, gën a jaar nit ñi foo xam ne duñ ko foog, te ak yàq rek la, mooy woote jëme ci yoonu safara. Te ñi koy def ñi ci gën a bari gëmuñu ne safara am na, gëmuñu ne àjjana am na. Ngir ñoom ku dee rek ngelaw la, kon adduna rek a takku, kon lu waay mën a am ci adduna rek am ko, boo ko amul perte nga. Kon bokk na ci ni ñuy yare, ndax yar du ca gën a jamono ju nekk rek fab yar di dóor la, déedéet. Yar ci jamono ji ñu toll mooy fossé bi nekk diggante xale yi ak mag ñi, ba mag ñi xale yi ragal leen, mag ñi itam xale yi di leen lakkal ba dañuy yàkkamti ñu dem ca mbedd ma foy wala ñu jàng ba duñ leen gisat. Loolu di yàqu-yàqu boo xam ne ndax dañu war a jaxasoo ñoom, duggante ñoom, di leen yee, di leen xamal adduna, di leen xamal yàqu-yàqu yi. War nañoo jéem a xam lépp luy yàq, war nañu jéem a xam meloo jamono bi lépp ak fu muy jaar, war nañoo xam jéem a xam li fi xew lépp di ci yee xale yi, war nañoo xam yàq-yàq yi ñu leen di waxtaan nañ ko fi ay yoon, di koy ñuy dugal ci ñoom, di leen complexé ak di leen wan luy nu dara te du dara, te dafa leen di jaarale ci yoon woo xam ne ëllëg dañ ciy bëgg génn, dootuñu ci mën a génn, mu di alkande ak toroxte rek. Loolu lépp mu ngi aju ci waajur yi. Responsabilité li tubaab di wax responsabilité bu rëy moom la waajur yi am, moom la kilifa yi am. Ndax kilifa yi fu ñu toll war nañuy wax, waajur yi waruñoo noppi, dañu war a dëkkal ci seen nopp, ci nopp xale yi, di leen yee, di leen tere, di leen digal. Nga xam ne fu ñu toll ñu ngi yëpp jege gi leen seen waajur yi jege ak li ñu leen di wax mu bari ba duñ ko fàtte. Jamono bi ñu ne yàqu na, dara waralu ko lu dul kenn yaratul, kenn waxatul, kenn déggatul, kenn muy wax dara luy jëriñ nit ñi. Ñu mel ne bàyyima yi di wëtti fu leen neex, di jot ci waxtu fu leen neexee, di dem fu leen neex, di déglu lu leen neex, di jaxasoo nit ñoo xam ne ay yàqkat lañu, ñii ay mag, ñii di ay xale, di roy lu bon ci ñoom, di roy ak ñàkk fayda, di roy loo xam ne lii jëmul fenn, ba jamono ji mel nii mu mel, nit ñee ko ni melal. Fekk na la nit ñi waroon a def moo di kër gu nekk fexe ba créer fa jaww joo xam ne daf sàkk fa milieu boo xam ne milieu ragal Yàlla la, milieu jullit la. Ndax l'école bi jiitu bi xale bi di war a njëkk a fréquenté mooy yaay bi. Yaay mooy l'école bu njëkk, ndax balay agsi ci baay, yaay moo war a yar, moo war a yeewu, moo war a xamal xale bi yu bari yoo xam ne fi mu toll mooy njëmbat loo xam ne njëmbat li mooy màgg te du guddi ko ba ba xale bi mag. Ndax dañu wax ne xol li fa njëkk moo koy sanc. Dañu ne xamle ci waxtu ndaw mu ngi mel ne gas ndënd ci kaw doj, du doj mukk, doj bi mën na toj waaye ndënd mi du raaf. Xamle ci waxtu mag nag mu ngi mel ne bind ci kaw ndox, booy teggi sa loxo muy raaf. Kon yaay ji war nañ ko fekk ne moom yar nañ ko, xamal nañ ko lu baax, lu baax a nekk ci xelam, wattandiku na lu bon, bañ na ko, xam na lu ñaaw dana ko wattandiku, mu di ko jëmbat ci xolu doomam ba mu xale bi di soog a jóge ci yaayam àgg ci wàllu baayam, mu di ko yar, di ko yee, di ko xamal lu jamono mel, di ko xamal li koy alal ak lii li koy xatal ëllëg ak li koy yóbbu fu bon. Loolu nag bu fekkente ne waajur yi xam nañ ko, teewlu ko, di ci def li ñu mën, xale yi daañu war naa yéem mag, daañu yaru, daañu wattandiku yu bari, daañu yegg mag, seen rakk ji leen gën a néew doole daañu ko yërëm. Ndax bu njëkk xale bu ma saa nekk ci lu dul noonu, bu séenee mag bu mu doon rek day daw wala mu nëbbu, te xam ne ne bu agsee duma ko, ndax booba doom ji doomu ñëpp la. Ñu dem ba toll ci jamono joo xam ne boo dóoree doomu jàmbur, yaayam wala baayam du xalaat lu ñu yóbbu la police, ku nekk nekk sa jàmbur bopp, yàqu-yàqu bi daal di tàmbali wéy. War nañoo xamal mag ak xale ñëpp ñuy xalaat seen ëllëg, ndax lépp luy ñëw la, te kullu ma huwa aatin qarib, lépp luy ñëw lu jege la, lépp lu nekk suñu kanam. Lii solo solo mooy li ñu ndax dootuñu ko delloo ci mukk, waaye li nga xam ne moom day ñëw te ñëwagul moom, loolu moom lu jege la, doo wóolu lu mu agsi. Te xale bi kat yaru mooy bëy wi ñu boyal, mu tàbbi ci àll bi, ci lii nekk ci ak bukki yi ak gaynde yi. Bu ko defee bànneex na koy womat, ñooñu seen bànneex di leen womat, kenn ku ci nekk rek li neex ci yow sax. Te Loolu mooy lan? Teggi yoonu lislaam kon ko gannaaw. Sallallahu alayhi wa sallam nee na xuffatil jannatu bil makaarih wa xuffati naaru bi shahawaati. Àjjana suñu borom ba mu ko bindee ba daf koo wërale ay naqar, da ngay ñaggi ñaggi naqar yooyu le muñ tiis ak fitna ak loo amul muñ ko, wattandi ko xàq ñeneen ñi, muñ jaamu Yàlla métitam, wattandiku li tab di neex sa bànneex te di la lor, nga wattandiku loolu dana sëmbax sa àjjana, say naqar jeex, sa coonoon jeex, sa tiis jeex. Wa xuffati naaru bi shahawaati, safara moom bànneex yi ko wër, lu la neex def, lu la neex wax, fu la neex dem, doo seet fi ngay dem, doo seet ñi ngay àndal, doo seet li ngay déglu, lu gën a neex ci yow ngay déglu, la gën a neex sa bakkan, béréb yooyu ngay fréquenté, def mel noo xam ne ak lu ci yàqu, doo def lu di wéy ba ne sumbax ci safara. La qadar Allah wala sama mooy xuffati naaru bi shahawaati, xuffati jannatu bil makaari wa xuffati naaru bi shahawaati. Alquran fa amma man taxa wa athara al xayaat dunya fa inna al jahima hiya al mawa. Ci daw luy indi daw, daw mën na li ci gën a bari ci am alal lay dikke nit ki, waaye su ñàkk it dana daw, mooy ci gis boppam ba jàpp ni moo gën nit ñi, fab bopp addunaam teg ci kaw àllaaxiraam. Bu intérêt bu jëm ci àdduna nekkee fii, intérêt bu jëm ci àllaaxira nekk fii, dootu gis bu jëm ci àllaaxira, bu jëm àdduna rek la xalaat. Bànneex am na ci doole ci nit ki ba nga xam ne xaw mu teel a jóg di ko xeex, te am fit, am xel, amut muñ, lu ko mooy rek du not mukk bànneexam. Bànneex la ko seytaane, bànneex mooy gànnaay bi seytaane di note doomu aadama bi. Nga xam ne lépp loo xam ne Yàlla kese la, dara ci àdduna raxu ca, dara ci seytaane raxu ca. Boo ko tàmbali woon fii ñaari nit, kenn moo lay romb taxaw fa. Toogal fii di jàng alquran, benn nit lay romb taxaw wala kenn du la romb taxaw, ñëpp dañuy dem. Nga toog fii di woy woyu diina, ñaar ba ñett taxaw déglu, ndax la nga nekk ci bànneex ci ni ñuy dégg baat bi mu neex dana tax am ñu taxaw. Nga teg ci musique, mbooloo mu dul jeex taxaw, parce que seeni soxla mu jaral leen li leen itteeloon bañ jóg ñu wàcc ko fële te déglu musique bi. Wala nga teg fii pop moo xam ne itteel na leen, jaral leen waxtu julli jot duñ ko faale, bu ñu génn di dem xalaat ñu julli jege na wala dana leen fa jote wala dara seen yoon newu ca, lii neex na leen ba jaral na leen sax wàcc seen yeneen li intérêt yi àdduna muy bañ a añ taxaw ci naaj bi mu jaral la ko, te loolu genn wàllaa saata wala fukkeelam li jëm ci Yàlla jaralu la ko, te loolu lépp du lu dul pexe seytaane, pexe bànneex. Mu daal dugg ci fa ama man taxaatun wa asara al xayaat dunya, fab sa àdduna teg ci kaw sa àllaaxira weesuwul loolu, mooy intérêt bi nga xam ne sa ëllëg la, jaralu la jóge fii dox lu mat 100 mètre, te intérêt bi teew dëppoo sa bànneex jaral la jóg fii dox 5 kilomètre wala lu ko ëpp. Te wa awfu bil ahdi inna al ahda kaana mas'uula, doomu aadama bi yépp lañ koy laaj ëllëg. Juróom-ñaari ndénkaan lañ ko dénk yoo xam ne mooy cër yi. Léegi rek lañ ko doon waxtaane, cër yi, cër bu ci nekk juróom-ñaari bunti safara yi am na ci bu mu jàkkaarloo, cër bu mu ci moyee ba loola sabab ak texee dem, bunt booba lay dugg. Juróom-ñaari bunti safara yi ma limoon léegi, ndénkaani doomu aadama yi muy bët, nga di ci xool lu xaraam, ba lu xaraam loolu nga xool dugg ci sa kanam, dugg ci sa xol, ba bëgg nga màgg, ndax li nga ko faral a xool di ko faral a xalaat, ba loolu mënatoo ko mun, amatoo ci sago, nga def sa bopp ci loolu, te muy lu bon, lu muy lu ñu tere. Bët boobu nga xam ne moo sababal loolu, nga xam ne loo ci xool day daal di marqué ci sa xol taas bu nuroo bu xeetoo loolu la, loolu nga fa doon xool, ba yóbbu la fu bon fa safar woowu nga xam ne mooy safaraw bët, ca lay dugal doomu aadama bi. Naka noonu ba cër yi jeex. Ñu ne nag bokk na ci kon rafetuk lislaamu nit ki, lépp lu yoonam néewul bu mu ca dugg, lépp loo xam ne seet na xamul la cay mujj ndax njëriñam la wala loram la, bu mu ca dugg. Wax kon mu aar xol boobu, ndax xol bépp cër bu mu doon dafa am bunt bu jóge ca cër ba directement fa ca xol ba, nga xam ne cër boobu lu mu ca def ma ngay jeexital ca xol ba, wacc ca taas boo xam ne taas bu ñëw nekk ci wetam Ba xol ba ñuul kukk, loolu lañ tuddee ar-raynu kallaa bal raana ala qulubihim ma kaanu yaksibuun, mooy xatama la ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawatun. Tâche yooyu bu dajee xol ba lépp ñuul, benn jaamu Yàlla dootu neex ci moom, yépp day naqari ci moom, mu cër yi tayeel ko, cëram yi mu am yépp tayeel jaamu Yàlla, ba nga xam ne jóg julli ñaar rakka dana tiis ci moom tiis boo xam ne dox 5 kilomètre ku gën a yomb. Jëmm jooju nga xam ne aaroon na xolam ci wattandiku yoonu mooy man atallaha bi qalbin salim illa man atallaha yawma la yanfa'u maalun wala banuuna illa man atallaha bi qalbin salim. Bis ba nga xamee ne dara jëriñu dara, alal jëriñu nit ki dara, doom jëriñu ko dara, dara jëriñu ko dara, lu dul xol bu mucc ci tâche yooyu rek mu daje boromam indi xol boobu rek moo ko mooy li koy jëriñ, illa man atallaha bi qalbin salim. Musiba yi kon yi mën a dal nit yépp ba musiba yi jeex, musiba mi ci dal ci diine nit ki mooy musiba mi gën a rëy. Bi nga xam ne dafa amoon benn waay boo xam ne dafa daan jaamu Yàlla ba am mu rey nit, sàcc, mooy nangoo alali jaamu, dara dalu ko, wér gu yaramam di gën a yokk, muy gën a gudd fan. Mu ne yonent ba nekkoon ci jamono jooju mu dem ne ko xanaa lu bon du wàññi dara ci àdduna? Mu ne ko lu tax nga wax ko? Mu ne ko lu bon lu nekk def naa ko, dama li feebar yi ma daan feebar sax dalatuma, te dama gudd fan, te maa ngi am li ma bëgg lépp, sama wërsëg dafa yokku. Mu ne ko yow kay lu bon li musiba na, musibaal na la, mbugal nañ la mbugal gu rëy, ndax fi mu nekk topp nga yooyu ba amatoo diine, sa xol ñuul na kukk, loolu kay mbugal mënu koo weesu. Mbugal mi la dal ci àdduna nga xam ne dana dañ léegi, wala boo dee mu dañ, mbugal mi nga xam ne du tàggoog yow ba mukk, muy mbugal moo xam ne dafa dal ci sa kaw diine, mooy mbugal ma may yées. Yow kay li la dal Yàlla na ci Yàlla musal. Moo tax ñu ne bokk na ci musiba yi gën a rëy, yi gën a tax ci doomu aadama, musiba mi nga xam ne moo dal ci yàq diineem. Ku la Ibnu Maaja solo na jëli ci Abdullah Ibnu Umar radiyallahu anhuma, nee na ba dama toogoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, benn waay bokk ci Lansaar ñëw daal di nuyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko yonent bi ana ku gën ci nit ñi? Mu ne ko xanaa ki gën a rafet jikko ci nit ñi. Mu ne ko ku gën a am xel ci jullit ñi? Mu ne xanaa ki ci gën a mën a fàttaliku dee ak ku gën a mën a fàggul. Kii gën a fàggu dee di ko fàttaliku, di ko def ci xelam léeg-léeg, mooy ci topp bànneexam di def lu ko neex tey mébét ci kaw Yàlla. Mébét ci kaw Yàlla mooy rafet njort rek ne ah Yàlla bari na sutura, Yàlla bari na yërmande, daf ñu yërëm rek, waaye mënuñoo def li ñu sant yëpp, mënuñu ko. Kooku day mooy ki gën a doyee, ki gën a ñàkk solo. Ndax su borom dafa bind dee, dee la njëkk a bind ci dund, ba noppi bind dund ngir di seet rek liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan, ku ci gën a rafet ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yashibu Ibnu aadama yashibu maahu xaslataani al-hirs wa tuulul amal. Doomu aadama dana màggat ba bejjaaw, waaye am na ñaari jikko yoo xam ne moom lay bejjaawaale, moom lay màggataale, moo di xër ak mébét mu gudd. Xër ak mébét mooy fiir gi seytaane fiir doomu aadama bi ba dundam jeex, li mu war a jaamu Yàlla du ko jaamu Yàlla, mu tax am gàcce ëllëg. Muy doomu aadama xër na xër boo xam ne bu amoon ñaari xur yu fees ak wurus, faw mu sabablu wurus beneen xuru ko ñetteel. Maanaam bis boo amee 5000 yaa ngi mébét 10,000, boo amee 10,000 yaa ngi mébét 20, boo amee 20 yaa ngi mébét 100,000, bis boo amee 100,000 yaa ngi naan ay bu ma amoon million, bis boo amee million yaa ngi bu ma amoon 2 million, boo ko amee ne juróom, boo amee juróom ne fukk, ba nga naan milliard laa bëgg. Neen rek kon moo tax mébét ak xër doomu aadama daf koy màggataale, deewaale ko. Mu ne nag ñaari xuri wurus bu ko amoon it faaw mu xalaat bu ko ñetteel, mu ne ndax biiru doomu aadama suuf doo nga koy jom, day dee rek ñu suul ko, suuf doo ngay fees biiram, waaye du lenn ci àdduna. Waxtaane woon nañu ñi nga xam ne xol bu wow moo leen di dundal, di leen waxee woon ziar bàmmeel yi, jotaayu xam-xam yi, sang ku dee wala tiim ku nekk ci sukuraat, waxoon nañ ko. Waaye ca lam dee lay dekkee, maanaam nam dee lay dekkee. Yamutul mar'u ala ma aasha alayhi, nit ki day dee ci ni mu dundee. Ñu ne gis nañ waa joo xam ne dafa daan carte rek, Tàmm ko fu mu toll day carte rek mooy mébétam. Bi mu tawatee ba mu metti ba nga xam ne léegi sukuraat saa ngi tàmbali, mu naan carte ma carte paas carte paas. Waaye li nga xam ne li yóbbu bopp bi moo di waxaale ak jënd, boole ko jaamu Yàlla, boole ko xalaat dara, ba mu nat ko nat goo xam ne bi mu tolloo ci sukuraat mu ngi naan 125, 175, 300 000 rek. Naka noonu ak ki nga xam ne juróom-benni nag, juróom-ñaari nag, benn nag bi dee na, diw amel na ma ñaari nag, bu ko indee bu ko dellusee ma am 16 nag, te mu ngi toll ci di bëgg a dee. Kon mooy li yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ne yamutul mar'u ala ma aasha alayhi, nit ki day dee ci lim dunde, kon lim bëgg a dee na ca dunde. Wa yuhsharu ala ma mata alayhi, yawmal xiyaam itam buñ koy fang ca melawam deewee, ca nam deewee lay dekkee, ca lañ koy fange mu jëm ci béréb ba. Subhaana muqallibal qulub, noo ngi seede sellu ak màggu buur bi nga xam ne mooy wëlbati xol yi nam ko soobe, mooy làggal xol yi yenn ci laago yi nga xam ne mooy la borom tàmm ba mu yóbbu dundam, mu di lu baax mu di leneen. Ndax bu ñu seetee ne dee ci boppam ak bëgg a dee, mbir yi suñu borom làq jaam ñi la yu leen ump, waaye yu gën a doy waar yi ay secret yu Yàlla nëbb yoo xam ne ki ko xam mënatu la dellu si ba réparé ci dara, mooy ki ca toll. Ndax bu ñu seetee ne melaw malakul mawti mi rocci ruugi, melowam rek bu suñu borom sàkk lu woon benn mbugal bu muy mbugal jaam bi lu dul melaw malaayika boobu mi di rocci ruugi rek mu doy sëkk, ni ko yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaatu wasalaam waxe, ci tartar ci tiit ak i métit ak ya muy àndal yoo xam ne nanu ko suñu borom nëbb. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nit bu deewee ñett say ànd ak moom ba ca bàmmeel ba, ay ñoñam nitam ñi koy yóbbu alalam ak i jëfam. Bu ñu àggee fa nag ñaar ñi daañu wàññi ko ñoom dellu si, muy ay nitam ak alalam, jëfam ay jëfam nag def fa tàbbeeg moom ca bàmmeel ba rek. Ñu ne waaw, nit ki bu duggee bàmmeel xam nañ ne ay jëfam ñoo koy alawti ko di ko yàkkamti, waaye li gën a tiis mooy tënc gi ko bàmmeel di tënc, nekk gi mu koy nekk, benn jaam du ci mucc. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kenn du ci mucc, kon nga xam ne lu ku baaxit loo baax baaxit doo ca mucc, kon lu jar a xalaat la. Jële nañ ci Sahih Nasaa'i, mu jëlee ci Abdullah Ibn Umar ba tey radiyallahu anhuma, na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam nee na jëmm ji nga xam ne bi mu faatoo aras ci boppam jaayu na, 70,000 malaayika wàcc nañ ci suuf ngir ak baaxam bi mu faatoo, ñi jàpp ci jaag gi, ñi jiitu, ñi topp ci moom, muy Saad ibn Mu'aaz. Bàmmeel tënc nañ ko tënc goo xam ne waa penku ak waa sowu dégg nañ ko lu dul nit ak jinne. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam maa min Saadin mislu Saad ibn Mu'aaz, amul benn Saad bu mel ne Saad ibn Mu'aaz. Te Saad ibn Abi Waqaas mi bokk ci rafet al mu basat bil janna te ngi fi. Xam ne Saad ibn Mu'aaz, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bu amoon kenn kuy mucc ci tànc bàmmeel, kon Saad ibn Mu'aaz mucc te na benn sarbet ci ay sarbetam moo gën addunaa bi ci biiram. Waaw, Sayyidatuna Zeynab doomu yonent bi sallallahu alayhi wasallam la woon. Moom it sallallahu alayhi wasallam bi ñu dencee Zeynab moomu radiyallahu anha, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na tànc gi ko bàmmeel penku soowu dégg na xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ñu koy denc dafa sëgg, kanamam soppi ko mel ni ko am lu la naqare, ba mu yàgg mu siggi ree. Bi daataan génn bàmmeel yi ñu laaj ko lu waral lool, mu ne sama doom ji li nga xam ne mooy nekk diggante wajur ak doomam ci yërmande moo nekk sama diggante ak moom. Tanc bàmmeel gu metti googu nga xam ne penkook sowu yëg nañ ko, moom laa ñaan suñu borom ba mu dindil ko ko, moo waraloon sama ñaari melo yooyu, melo wu njëkk wi sama kanam ñëkkee tanc googu ko waraloon. Bi ma ñaanee bañ dindil ko ko booba laa dégg day war. Ñu ne ko nag waaw, xanaa sallallahu alayhi wasallam, xanaa kon daal mucc ci tëncu bàmmeel amul kenn ku cay mucc. Ba Xaasim sa doom sax du ca mucc. Mu ne ko du, mu ne du Xaasim du Ibrahima, amul keneen ku ci mucc. Benn doomu aadama la ñu mas a nett li ne mucc na ci, muy Sayyidatuna Fatima bintu Asad, yaay Sidina Ali. Xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam yaayam dafa gaawoon a génn àdduna. Fatima moomu bintu Asad amee ko daj ci moom lu nekk, teg ko sax ci kaw ay doomam. Biñ ñu waxee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko faat na, dafa daal dina bërëb, saxaaba yi topp ci. Lu mu xamoon ci lu baax def ko, dugg na ci bàmmeel bi ba yàgg ca. Ci barkeem ak ci ñaanam la fegule soxna soosule tañcaayu bàmmeel. Kon ku dul moom rek néewuñu mucc nga ci. Suñu borom am na yoo xam ne daf ko bind ci kanam, bind ci boppam ba noppi ne nangam moom danaa ko def te dara mënu koo fanq. May gu mu mën a may jaam bi ay tolluwaay lay doon, waaye dana am jaarwaay yoo xam ne faaw mu jaar ci. Bu ñu fa jógee nag la yeneen di xaw, buñ dee waxtaane mbirum àllaaxira yi ci bari dana leer bu nu ko jamono bi mayee. Dégg ngeen ñu ne yawmal qiyaam dañ toll tolluwaay yoo xam ne benn mbindeef loo tedd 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 ci suñu borom da nga am jamono yoo xam ne doo xalaat kenn ku dul sa bopp. Li Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha di laaj Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko xanaa yéen ñi nga xam ne suñu borom beral ni leen loxo, xanaa da ngeen fàttali ko seen ñoñ? Ne ko waaw, waaye ñetti béréb bu ci ne yoo xam ne kenn du fàttali kenn. Mu ne ko xan lan? Mu ne ko bu téere yi wàcc di wadd, nit ki war a for téeréem te xamagul lu ci nekk, xam ne ñii seen téere day dal ci seen wetu ndeyjoor, ñu fab kook seen loxo ndeyjoor, ñii seen téere dal ci seen gannaaw, nga xam ne suñu borom day foq mbagg mi, saxal loxo bi ci gannaaw, nit ki for téere bi ak loxo càmmooñam boobu ñu fàqe ci mbagg mi, saxal ko ci gannaaw, fab ko. Kooku mooy borom téere bi nga xam ne dafay ñuul kukk, musiba naaru laay rekk ca nekk, ay moy ak yàq, bàkkaar yu rëy texe. Borom téere bi nga xam ne moo wadd ci ndeyjoor, borom fabe ko loxo ndeyjooram te sonnul yëkkati ko mu leer naññ ba mel ne jant bi, ànd ak mbég, mooy kii texe. Waaye xam ngeen ne kooku itam bu fi jógee dana am jaar jaar yi mu jaar yoo xam ne du niroog loolu, donte aji texe la itam. Mu ne ko béréb boobu kenn du fa fàttaliku kenn. Ñaareelu béréb yi mooy bu ñu taxawee ca balance ñuy peese jëf yi, xamagoo ndax sa balance day wàcc wala day yéeg, kenn du fa fàttaliku kenn. Fi nga xamee ni itam génn nañ ci lëndëm gi ba taxaw ci kanam siraat, war a soobu ngir jéggi ko, te xamagoo da ngay mucc wala doo mucc, kenn du fa fàttaliku kenn. Wa yawma yunfaxu fi suuri fazi'a man fi samaawaati man fil ardi illa man sha Allah. Ëfu bufte bi ulama yi dañ cee werante, ñii ne ñu ñaar yoon la, ñii ne ñett la, ñii ne ñett la. Nee ñu ëf bu njëkk bi mooy nafxatul faza, mooy ëfu tiit. Waxuma nit ñi rek, waaye lépp lu Yàlla bindoon dana tiit, muy malaaka, muy nit, muy jinne, muy lu mu doon rek. Ëf boobu, ida shamsu kuwirat wa ida nujumu nkadarat wa ida aljibalu suyirat. Boobaa jant bi dañ koy lëmës mu lëndëm këruus bala ñu koy wàccee, bi yépp fàq di jëlaañoo fay ba lëndëm, suuf si tàng jër bay tàkk, dex yeeg géej gi di tàkk, njaa àll yi ak picc yi ak seytaane yi ak jinne yeeg rab yi yépp wut si béréb boobu. Ku ci nekk da ngay sëgg yoo ndax jàq ak jaaxle. Njaa àll yi wéet nañu, ragal nañu bay daw si di wéetalikoo si nit ñi. Tiis woowu mat ba suuf si na tàcc xar di génn tàngaayu kenn mësula dégg. Ñu dend suuf si ni ñuy dende der, mu am fukki fukki yaatuwaayam bi mu amoon. Asamaan si xottiku ruy, mel ne wurus woowu wala xaalis boobu ñu togg ba mu def ndox. Ida samaau inshaqat wa azinat li rabbiha wa huqqat wa ida al ardu muddat wa alqat ma fiha wa taxallat. Booba wa tara nnaasa sukaara wa ma hum bi sukaara yawma tarawnaha tadhalu kullu murdiatin amma ardaat wa tadau kullu dati hamlin hamlaha wa tara nnaasa sukaara wa ma hum bi sukaara walakinna azaba llahi shadidun. Boobu àggaguñ ci dénd bi ñuy attee jaam ñi, boobu ci àdduna la, ñëpp duñ ko fekke, ñi mujj da nga xam ne ñëpp nit ñu bon ñu war a texee di lañu ñoo koy fekkee. Bu keroogee la mbugalum suñu borom mi di tar ba jigéen ju ëmboon dal di wasin fi saasi, jigéen ji sànni doom ji dootu ko talati, Nit ñi mel nañu màndi sàngara te dara naan dara gis leen lu dul tiisaayu mbugalum suñu borom. Alquran la: yawma tarawnaha tadhalu kullu murdiatin amma ardaat wa tadau kullu zati hamlin hamlaha wa tara annaasa sukaara wa ma hum bi sukaara walakinna azaballahi shadid. Jamono boobu nag doomu aadama yi tasaaroo, ku nekk daw jëm fu nekk, foo daw mu gën a metti, gën a tàng, gën a lëndëm, gën a soxar. Ñu wàññi ko dajaloo di wëndeelu, gëlëm, xamatuñu fu ñu jëm, seen xel yi réer ba ñuy naan ñaay ñoom ñëpp sedd tëdd, ñëpp dee. Ci ñi nga xam ne dañ ne ëffub ñaareel, ëff bi ñaari yoon rek la, nafxatul fasa yi mooy boobu, aaji wowul beneen ëff bu leen di deexal, beneen ëff ñëw di leen dekkeel. Kon boobu dee nañu ci nafxatul fasa yi, ci tiit moomu ak njàqare loolu ak jaaxle googu, métit woowu, tar woowu, ñëpp kenn dundatul dara, dundatul dara, dundatul. Ba suñu borom nag kullu man alayha fanin wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram wa man faqat suur fa man illa man sha Allah. Wala maa nag wute ci ñooñu mu setti ne bu ñu ëffee bufte bi ba lépp dee, ñooñu nga xam ne ñoom la Yàlla lu dul ñi ko neex, ñi ko soob nag ba ñu ne ñooñu ñoo ci dul bokk, ñoo dul dee ci diggante boobu. Ñan la? Wala maa yi wax ci wax yu bari, wax ji ci gën a dëgër, ji ma ci gën a nangu man, moo di ne juróom-ñaar. Juróom-ñaar ñi moo di arase kursi yi, lawhu mahfuz ak xalima ga, àjjana ak safara ak roox yi. Ngeen ne roox moom ñu du dee. Yeneen wax yu bari ngi ci diggante bi ak lu ci mën a am. Waxtu woo xamee ne loolu lépp xew na ba dara dundatul, 40 at, 40 at mbindeef yi daañu ko nelaw, daañu ko dee, dunduñu dara, nekkatul ci àdduna bi dara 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 ba 40 at yi mat. Summa nufixa fihi uxra fa iza hum qiyaamun yanzuruna. Suñu borom dal di dekkal malaayika bi nga xam ne mooy ëf bufta bi, mu ëfaat beneen yoon, ñëpp fale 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 fale. Nga gis benn bàmmeel lu bari jóge ca bari, xam ne bu ñu ëffee bufte boobu ba tey tiit moomu mooy yee nit ñi jóg. Sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ñu ëffee bufte bi ëffu ñaareel bi, man la sama bàmmeel bi njëkk ne tàcc ma génn, waaye bu ma xoolee aras danaa seen Muusa alayhi salaatu wasalaam mu taxaw jàppandi ci feeri aras. Xaw ma daf ma njëkk a dekki, xaw ma xam gëmu xamoon ci tóoru Sinaa lañ ko fayee. Mu di njaal beenu dekki, xam ne jaam bu nekk ñaari xaaj lañu. Aji texe ji waxtu woo xamee ne jóg na yow fëgg bopp bi suuf si ci taxoon, alhamdulilah rabbil alamin lañ njëkk a wax, teg ci laa ilaha illa allah. Wax ne ñu nitu laa ilaha illa allah du wéet mukk, day dàq wéetaay. Doo am wéetaay, wéetaay yi nga yëg ci boo tolloo ci sukuraat, borom laa ilaha illa allah du ko yëg. Kiraayu bàmmeel ak ni nga fay wéete yow dong, borom laa ilaha illa allah du ko yëg. Naka noonu dekki ba itam, waxtu woo xamee ne jug na sant Yàlla, teg ca turu Yàlla woowu laa ilaha illa allah. Kon fekk na ëf gu njëkk gi moom weesu na. Iza rujjat l-ardu rajjan wa bussitil jibaalu bassan fa kaanat habaa'an munbasa. Nga xam ne suuf si day mel ne bato boobu nekk ci géej gi di wëndeelu, di sëgg ko siggi, di jóg di tàngaate, di jublu wet gi, di jublu wet gi. Booba la montagne yi di ruy, di baawaan di dem, ndox mi di tàkk. Suuf si mel na bato boobu kon, ndox mi di tàkk. Suuf si mel na bato boobu kon, suuf si duus yi di ko dóor, di ko wëndeel, di ko yëngal. Booba nag la li ma waxoon sànq ci ëf gu njëkk gi di xew. Mu ngi mbir mu tiis, diggante boo xam ne moom dara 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 melul, mëne su ko misaal dara ci njàqare, tiit ak jaaxle. Booba la ñu seen xool asamaan mu ruuj sotti ci seen kaw. Kon nag li ñuy wax saahira, fa iza hum bi saahira. Saahira beneen pàkk la boo xam ne bokkul ak suuf si. Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi wa samaawaat wa barazu lillahi al-waahidi al-qahhaar. Fekk na suuf amatu, asamaan xamatuñ fu mu nekk. Wa ma qadarullah xaqa qadrihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawma al-qiyamati was samaawaat matwiyaatun bi yaminihi subhanahu wa ta'ala. Fa iza hum bi saahirati, saahira mooy suuf soosu nga xam ne Suñu borom daf koy indi keroog doomu aadama yi, nit ku ci nekk wala jinne ju ci nekk, ñaari malaayika Yàlla laan cef ci sa ñaari mbagg yi, teg ca suuf soosale nga xam ne mooy weex tàll mel ne xaalis bu ñu nàmm ba mu leer, nga xam ne dafa naan ñaa tàll tàlli ñay ñay ñay, dara du fa nekk, du am xeer, du am pakk, du am garab, dara du sax, day tàlli ñay. Foofu la ñuy dajale jaam ñi, seen bari gi ñu bari, muy suuf su yaat séemul fenn, waaye doomu aadama yi daañu ko fees ba tappaloo ni boitu almet bu fees ni ñuy tënceloo, xam ne foofa la ñuy xuuse ci seen ñaq, te kenn ku nekk sa kem jëf, ñu xëcc jant bi ba nga xam ne boo tàllalee sa loxo teg ko ci tiis woowu diggante boobu lay am. Suñu borom day fang jaam ñi ñu mel ne leen suñu borom bindee woon, ñan ba nañu juddoo woon, dara du leen wër, duñu sol dàll, duñu sol mbaxan, duñu sol mbubb, duñu sol tubéy, duñu sol dara, ñun nañu juddoo woon rek lañuy mel. Kenn ku ci nekk da ngay sëgg ñu doo xool lu dul sa wewu tànk, seen tànk yi dox rek la ñuy dégg, wala tasma'u illa hamsan. Mu di jaaxle boo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na keroog bis boobu yonente Yàlla Ibrahima alayhi salaatu wasalaam la ñuy njëkk a wodd, moom ñu njëkk a solal yére yi day kéemaan, teg ma ca man Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, buñ ma ca tegale ba noppi jox ma nag daraja joo xam ne dig ma ci place boo xam ne xel mësu koo xalaat, dara mësu koo xalaat, ndax moom dong yaram mu yomal xiyaamati mooy yaram ak sifaatul kubra moo koy def, ñeneen ci def daañu ram yeneen ram yi. Mu ne nag bu ñu waddee Ibrahima ba wadd ko ba noppi, wadd yonent yi, wadd malaayika yi, parce que wadd nag jaam ñi ci gën a jege borom bi rek tabaraka wa taala. Ñu wadd noddkat yi laaw du ko yëpp, naka noonu dekki ba itam soo xamee ne gis na yëpp traayu bàmmeel ak ni nga fay wéete yow dong borom laa ilaha illa du ko yëpp, naka noonu dekki ba itam soo xamee ne gis na sant Yàlla teg ca tur Yàlla woowu laa ilaha illa allah. Kon fekk na ëf bu njëkk gi moom weesu na, iza rujjat l-ardu rajjan wa bussitil jibaalu bassan fa kaanat habaa'an munbatan. Nga xam ne suuf si day mel ne bato boobu nekk ci géej gi di wëndeelu, di sëgg ko siggi, di jóg di tàngaate, di jublu wet gi, di jublu wet gi. Booba la montagne yi di ruy, di baawaan di dem, ndox mi di tàkk. Suuf si mel ne bato boobu, kon duus yi di ko dóor, di ko wëndeel, di ko yëngal. Booba nag la li ma waxoon sànq ci ëf gu njëkk gi di xew. Mu di mbir mu tiis, diggante boo xam ne moom dara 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 melul, ma ne su ko misaal dara ci njàqare, tiit ak jaaxle. Booba la ñuy seen xool asamaan mu ruy di sotti ci seen kaw. Kon nag li ñuy wax saahira, fa idaa hum bi saahira. Saahira beneen pàkk la boo xam ne bokkul ak suuf si, yawma tubaddalu l-ardu ghayra al-ardi wa samaawaat wa barazu lillahi al-waahidi al-qahhaar. Fekk na suuf amatul, xamatuñ fu mu nekk, asamaan xamatuñ fu mu nekk. Wa ma qadarullah haqqa qadrihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawma al-qiyamati was samaawaat matwiyaatun bi yaminihi subhanahu wa ta'ala. Fa idaa hum bi saahirati, saahira mooy suuf soosu nga xam ne suñu borom daf koy indi keroog doomu aadama yi, nit ku ci nekk wala jinne ju ci nekk, ñaari malaayika Yàlla laan cef ci sa ñaari mbagg yi, teg ca suuf soosale nga xam ne mooy weex tàll mel ne xaalis bu ñu nàmm ba mu leer, nga xam ne dafa naan ñaa tàll tàlli ñay ñay ñay, dara du fa nekk, du am xeer, du am pakk, du am garab, dara du sax, day tàlli ñay. Foofu la ñuy dajale jaam ñi, seen bari gi ñu bari, muy suuf su yaat séemul fenn, waaye doomu aadama yi daañu ko fees ba tappaloo ni boitu almet bu fees ni ñuy tënceloo, xam ne foofa la ñuy xuuse ci seen ñaq, te kenn ku nekk sa kem jëf, ñu xëcc jant bi ba nga xam ne boo tàllalee sa loxo teg ko ci tiis woowu diggante boobu lay am. Suñu borom day fang jaam ñi ñu mel ne leen suñu borom bindee woon, ñan ba nañu juddoo woon, dara du leen wër, duñu sol dàll, duñu sol mbaxan, duñu sol mbubb, duñu sol tubéy, duñu sol dara, ñun nañu juddoo woon rek lañuy mel. Kenn ku ci nekk da ngay sëgg ñu doo xool lu dul sa wewu tànk, seen tànk yi dox rek la ñuy dégg, wala tasma'u illa hamsan. Mu di jaaxle boo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na keroog bis boobu yonente Yàlla Ibrahima alayhi salaatu wasalaam la ñuy njëkk a wodd, moom ñu njëkk a solal yére yu day kéemaan, teg ma ca man Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, buñ ma ca tegale ba noppi jox ma nag daraja joo xam ne Dig ma ci place boo xam ne xel mësu koo xalaat, dara mësu koo xalaat, ndax moom doo nga yaram mu yomal xiyaamati mooy yaram ak sifaatul kubra moo koy def, ñeneen ci def daañu ramu yeneen ramu yi. Mu ni nag bu ñu waddee Ibrahima ba wadd ko ba noppi, wadd yonent yi, wadd malaayika yi, parce que wadd nag jaam ñi ku ci gën a jege borom bi rek tabaraka wa taala. Ñu wadd noddkat yi, ndax noddkat yi kenn ku ci nekk boo noddee ba fa sa baat yem, mboolem la fa nekkoon muy ñax, muy garab, muy ndundat, lu ci nekk danañ ko seet, danañ leen seedeel ci kanamu Yàlla nodd bi ñu doon nodd. Bu ko defee ñooñu malaayika yi, ñooñu ñu wadd ba noppi malaayika ñeneen ñi ci defe nga taxaw di seetaan de, malaayika yi nag dal leen di gàttandu ci ay warwaay yu gën a yéemu, gën a rafet, gën a doy waar, di womat warwaay yi di leen tagg. Ñoom malaayika yooyu meloo melo yi gën a rafet, xet gi gën a neex, yow sa bopp nga am taar boo xam ne dara mënu koo xalaat. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ñu ko laajee taxawaay bu yàgg boobu nga xam ne 50,000 at la, mu ne giñ naa ne aji gëm dëgg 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 julli ñaari rakkaa ko gën a metti ci moom. Bu ko defee nag jaam ñi soog a daje nag ci buntu siraat war a jéggi, njàqare dellu seeti, lëndëm gu lëndëm ba tar ba soo tàllalee sa loxo doo ko gis, lëndëm goo xam ne daanaka soo lambee daj ko. Xamalatul arsi nga xamee ne sallallahu alayhi wa sallam ramm na, dañ ne wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffan, kenn du ne suñu borom dikk na, ndax suñu borom amul fu muy dikk ak fu muy dem, nekkul ci béréb, amul béréb, amul jamono bu mu nekk. Kon ndax béréb bu mu doon suñu borom a ko bind te ba mu ko bindagul, kon fu mu ne woon, na mu nekkee woon ni suñu borom, ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne suñu borom moo bind arab te ba mu bindagul arab, na mu nekkee woon bi mu bindee arab ba tey noona la nekkee. Kon dañuy am ne nan nu war a déggee istiwa alal arsh, ndax istiwa mooy nii ma toogee ci sees bi, mel na buñ ko dee seet ci xarfiyan dañ mel ne kon suñu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu dafa toog ci arab, waaye déedéet, waxin la boo xam ne lu ñu war a dégg la, ndax sallallahu alayhi wasallam moo bind arab te ba mu bindagul arab buñ ko bindee ba noppi soppikuwul aw melinam, te kon toogul ci arab, ndax amul béréb, béréb ëmb ko, ndax béréb bu mu doon rek moo ko bind te ba mu ko bindagul kon fu mu newoon. Naka noonu jamono tey ak ëllëg ak démb noo ko am ak daaw ak ren, waaye moom amu ko. Suñu borom nag kon buñ nee wajaa rabbuka wal malaku saffan saffan, dañu ne mbirum suñu borom jalla jalaaluhu mooy ñëw malaayika yi njëkk a wàcc. Doomu aadama yi dañuy tiit ndax seen rëyaay ak seen tedd nga ak seen melo ak seenu leeraay ak xumbaayi sabbaa yi ñuy sabbaa ba nga xam ne nopp mënu koo dégg, nit ñi seen xol yi di bëgg a xar ci baat yooyu ñuy dégg. Xam ngeen ne baatu malaayika mu xaati bopp baatam joti ànd ak tiitaangeem xajul ci nit. Bu ñu agsee am ci doomu aadama yi ñu ne suñu borom a ngoog, ana kan ci yéen mooy suñu borom? Tudd ko lu ñu leen tudd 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 suñu borom tax leen a tiit ba ñu xaaju xaaju boo xam ne doomu aadama yi dañuy naaw ni xob yoo ëpp ndax tiit. Subhaana rabbina laysa fiina, seede nañu ak sellam amul, nekkul ci noonu. Ñoom xamalatu arsi nag, ñi nga xam ne ñoo yenu aras dal di teew si borom bi atte jaam ñi. Foofa nag la xew-xew yu bari di xewe, ñu ko daan misaale ba ñuy jéggi siraat, nuy gàttal nag ndax jamono jaa ngi dem te lépp du fi xaj. Waaye tàngaayu bis boobu suñu borom xam ngeen ne yemalewul dara. Nit nga xam ne fu mu toll mu ngi def xelam ci ëllëg, def xelam ci li ci kanamam te dana ca jaar, te gëm ko ba mu wóor ko, ak ki nga xam ne dafay dund ni bàyyi ma yi dunde, du xalaat dara, fexe lu mu lekk, lu mu naan, fu mu dëkk, lu mu sol, lu mu def ci poosam rek na ci boppam. Xam ngeen ne ñaar ñooñu soree nañu, noonu ñu soree ni ñu wutee la ñuy wutee bu ëllëgee. Kon doomu aadama yi daañu wute keroog wute goo xam ne bii moo raw, ndax ni suñu borom waxee ne wala laaxiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdilan, ni mu gënalee nit ñi ci àdduna, ci dund, ci wërsëg, ci fan, ci kàttan, ci melo, ni mu leen rawarantelee yomal xiyam lay rawe. Xam ngeen ne da ngeen gis ci fan nit ku dund 100 at ba naan suñu borom daf maa fàtt, gis koo xam ne dafa juddu rek daal di dee. Wërsëg nga gis koo xam ne du noppalu te du am dara, nga gis koo xam ne suñu borom daf koy jox loo xam ne mën na dundal téeméeri moromam junni at wala 100 at wala 10 at. Nga gis koo xam ne day tawat Fu mu toll di xalaat ndax bëgg a dee, ki nga xam ne day wér ba nga xam ne du yëg dara lu koy metti, ki nga xam ne day njool ba nga xam ne su sañoon wàññi ko ci gàtt, nga xam ne suñu borom dafa yemalewul dara ci àdduna, nee na àllaaxira raw wala àllaaxira akbaru darajaati wa akbaru tafdilan al alquran la. Keroog ci saahira tiis woowu ak tàngaayu jant beeg ñaq beeg jaaxle bi nga gis xale yu tuuti yoo xam ne dañoo yor ndox yu neex yu sedd di may nit ñi ñuy naan. Nga gis benn waay bu leen woo, bu ci woo kenn ne dama may ma naan, mu ne ko ah am nga doom ci ñu naan, maanaam am nga doom ju ndaw ju faatu, mu ne ah déedéet, mu ne ah kon sañu laa may, duñ la may. Ñii nuy may ndox mooy ñi amoon doom mu faatu ci bi ñuy xalel te ñu xam ñu gëm ne Yàllaa ko def ñu muñ, ñooñu lañu sañ a may ndox ñu naan. Jaam bu nekk nag dem ci keroog saraxam, keroog kerlu. Yonent bi saraxam nee na juróom-ñaar suñu borom a leen di keral bis ba nga xamee ne amul ker lu dul keram. Ñu ne juróom-ñaar ñan la? Mu ne shaabun nasha'a fil ibada, xale boo xam ne da ngay gone mag, maanaam nekk goo mag nga tàmbali ci jaamu Yàlla, sosoo maanaam njëkke ko dëkk ci keroog bu keroogee ba nga xam ne ker jar na lu nekk, kooku suñu borom a koy def ci keram. Waa ji nga xam ne xol bi dafa aju ci jàkka ji, maanaam ku bëgg julli, moom itam bu keroogee suñu borom a koy keral. Ilimaan ju maandu ji bu keroogee suñu borom a koy keral. Waa ji nga xam ne jigéen ju am rafetaay ak alal ak lépp ak askan woo na ko ci boppam mën a ragal naa Yàlla. Naka noonu ñaar ñi nga xam dañoo soppante ngir Yàlla, xam ne ngir diine rek a leen boole ñu soppante, keroog suñu borom dana leen keral ca ker ga. Waa ji nga xam ne wéet na xalaat Yàlla bara ngooñam génn, keroog suñu borom dana ko keral ca keram ga. Ak waa ji nga xam ne mu ngi sarxe suturaal ko ba nga xam ne li ndeyjooram joxe càmmoñ bi sax yëgu ko, maanaam loolu dañ cee jublu ne li muy joxe du ci damu, du ko feeñal, du ci njistal, daf ko def ngir Yàlla kese. Bokk na ci juróom-ñaar ñooñu nga xam ne bu keroogee suñu borom moo leen di keral. Lu waxtaan tuuti bokk nag ci yërmande suñu borom. Am na ci loo xam ne waxoon naa ko sànq rek, li nga xamee ne nit ki àgg na ba ca balance yi ñuy peesee, waa ji indi na yiwa bu bari, li ñuy wax taflis, mooy ci perte. Dikk na koor bu bari, julli gu bari, sarax gu bari, naafila ju bari, aj gu bari, tuyaaba ji bari lool. Mu agsi borom xaq yi taxaw, man amel nga ma bor, ñu tibb fay ko. Man saaga woon nga ma, ñu tibb fay ko. Man dóoroon nga ma, ñu tibb fay ko. Man jëwoon nga ma, ñu tibb fay ko. Ba waa ji amatul dara, am ku taxaw ne ko man de fay goo ma te ameel nga ma, ko man deseetuma dara, ko sooy boo dese dara, sooy bañ a dese dara, danga may fay. Suñu borom ne ko waaw fay ko, gannaaw da nga ko amel. Mu ne man amatuma dara de. Mu ne waa yow ni ngay def nag, moom de amatul lu mu la fayee, jaaxle. Waa ji fayu, suñu borom ne ko ci yërmandeem téenal xool asamaan, mu teen xool gis kër goo xam ne kenn xamul na mu mel. Mu ne suñu borom waaw ji kër moom yonent bu xej ban moo ko moom, wala malaayika mu la jege man moo ko moom, wala ku ko moom. Mu ne kër googu amagul borom, dama koy jaay. Mu ne ko waa kër gi ko am njëgam, kii kenn amul njëgam. Mu ne ko yow mi am nga njëgam, man mii. Mu ne ko waaw, waaw luy njëgam? Mu ne ko xanaa nga jéggal sa mbokk mii. Mu ne ko jéggal naa ko. Mu ne ko jàppal ci loxoom ngeen dem àjjana. Ñu daal di dem àjjana. Ñaar ñi nga xam ne suñu borom dafa yebal malaayika ñu jëlee leen safara, bu ñu dikkee suñu borom ne leen yéen de, yéen da ngeen a yendu ca safara waa. Waaw waaw, ah seen kendal li na mu def bon, la ilaha musiba naaru laay, kendal lu bon, musiba mu màgg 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 kay moom dara jël ko ci àdduna. Ah yéen a ko def seen bopp de, ndax man digaloon naa leen, tere leen, tëkku woon naa leen, xanaa li ma leen waxoon da ngeen ko gëmul. Waaw dellu leen. Ñu dellu, kenn ko mu dal di daw rek, dal di nóor, ki ci des di taxawaaloo ka geesu. Léegi laa ko doon waxtaan, di dox ndànk rek, muy malaayika yi dama delloo sil ma leen ñëw ne waa ji yow lu tax bi ma nee ngeen dellu fa ngeen newoon rek, xanaa da ngaa yàqamti safaan, da nga koo nam nga daw daw rek daal di bët. Mu ne yi man kay nga digal ma ma di ci yeex dootuma ko defati, li musiba mi ma duggoon ci yëpp li nga ma digal te defuma ko, moom kay balay sa kàddu yi daanu la ma waxati rek moom jeex na ma def. Mu ne waa ji ci def yow nag lu tax yow yàkkamti woo dem? Mu ne ko xam sa yërmande rek, am ni nga bare yërmande, ma xam ne génne gi ma ca génne doo ma ca delloowaat mukk.
Mu ne leen yéen ñaar ñëpp kon aw leen yoonu àjjana, ñu dem àjjana. Ñeneen ñaar ñi dañoo nekk ca safara di yuuxu rek, yuux yu méttee méttee métti ba mu doy waar. Suñu borom yebal malaayika, demal génneel ma ñaar ñoo ñuy yuux. Ñëw ñu waaw yéen lu ngeen di yuuxu nii? Xanaa bëgg nga yërëm nu rek, ndax musiba mi nekk daal moom dara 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 jarul nu ko, waaye sa yërmande ji daal moo tax nu yuuxu ndax nga xet ni yéene ko tey, yéene ko def seen bopp. Ah, li may def de moo di delloo leen, ngeen dellu ba déglu ba xam. Aywa dellu leen. Moom it nañee rek ca def ñoom ñaar kee daw rek dal di bët safara, waaye ba mu daanoo safara fekk mu sedd guy ci moom. Ci ci def di taxawaalu ba mu woowaat ko, woo leen ñoom ñaar ñëpp neen waaw yéen, yow mii lu tax ñoo la waxee rek nga dal di daw bët safara? Mu dal tontu la kee tontu woon, kee itam tontu la kee tontu woon, moom it mu yóbbu leen àjjana rek. Loolu bokk na ci yërmande suñu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Yooyu yëpp buñ ko seetee xam ne yërmande suñu borom lu yaatu la, waaye li ci nekk dana fekk doomu aadama mës a jëf jenn jaamu Yàlla goo xam ne xëy na xamatu ko sax wala fàtt na ko, moo waral yërmande jooju. Ndax suñu borom nee na ku ko jaamuwul doo dugg àjjana. Am na nag jëmm yoo xam ne duñu dugg safara, donte yéefar la ñu it, waaye nag duñu dem àjjana ndax jaamuwuñ Yàlla. Yàlla moom ku bëgg a dem àjjana da nga koy jaamu. Bu fekkee nag da nga bëgg a jaamu suñu borom, am na melo wooy melo fii ci àdduna, waxoon nañ ko melo woo wuy melo sa digganteeg sa borom, ak melo woo xam ne da nga ko war a melo woo sa digganteeg jaami Yàlla yi nga nekkal ci àdduna. Jëlale naa ngir wattandiku àq yi ak balu ak ragal, waaye nga melo melo wu rafet, sàmm juróom-ñaari cër yooyu ñu waxoon. Te ma ne woon lamiñ yi ci gën a aay, ndax bis boo xamee ne cër yi yeewu nañu moom la ñuy lemtu ne ko yow lamiñ, noo ngi lay wattuloo Yàlla, yow dong ngay musiba ci nun, soo jubee nu jub, soo dëngee nu dëng, yow daal lu nu dal yaa ngi ko yóbbee, yow lamiñ noppil, boo téyee sa bopp rek nun daanu mucc. Ba tax ñu ne adib lisaanaka qawlal xayri taxza bihi inna lisaana lima awatta yaxtaadu. Bu fekkee ne doomu aadama bi tàmm na wax lu baax, tàmmal na ko lamiñam, lamiñam daf koy tàmm wax fu ko lamiñam waxee mu taatanu ci xolam, xolam di gën a set, di gën a baax. Ba tey ci àdduna ji suñu borom daf koy dajaleeg lu yiw rek, waaye bu fekkee ne day wax lu bon rek suñu borom daf ko dajaleeg lu tiis rek. Sallallahu alayhi wa sallam nee na man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. Ku gëm Yàlla gëm bis bu mujj ba, na ngay wax rek yiw, wala boo mun la wax yiw nga noppi. Sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne ñi ngi wax sa mbokkum jullit ci béréb lu dul noona, nga défendre ko, nga aar ko daal ci la ñuy wax, dindi la ñuy wax, waxal ko lu rafet. Bis ba nga xam ne ci nga gën a aajowoo ku la aar, suñu borom dana la aar. Waaye képp koo xam ne ñi ngi wax sa mbokkum jullit lu dul noonu ci jataay, nga ne parce que amuloo ca soxla, suñu borom na nga ko seetaan, suñu borom dana la ko seetaan ci jamono jënga bis ba nga gënee bëgg ku la bañee seetaan. Mu ne naka noonu képp koo xam ne sa mbokkum jullit lot na nga dimbali ko, suñu borom dana la dimbali ci béréb ba nga xam ne ci nga gën a aajowoo ku la dimbali, waaye boo ko seetaanee itam ci nga ko waxee woon rek. Nee na ko suñu borom dana yebal malaayika moo xam ne dana aar sa yaram ci safaraw jahannama. Ay diggante yoo xam ne diggante bu ci nekk am na lu fay téye nit ci bàkkaar yi. Njort lu rafet sax dana dimbali nit ki ci bàkkaar ci jéggi siraat. Tax nit ki fu mu toll tuub moom di ko war a faral a def ci bàkkaar yi mu xam ak yi mu xamul, di faral a ñaan ñaanal jullit ñëpp, ndax ñi nga xam ne amee na leen xàq, ñaan gi wàññi àq yam ya nga xam ne daañ ko war a yomal xiyam, dañ ko war a fayu. Te mu wattu damu ak puukare ak gis sa bopp, bari tuub te wattandiku li gën a bon mooy ndokk ci musiba mu dal sa mbokkum jullit nga bég ca, wala nga wax ca loo xam ne dana wane ne bokkuloo moom métit waaye la yërëmoo ko. Lu mën a yàggal nit ki ci siraat la, lu mën a metti sukuraat la. Lépp lu bon dal sa mbokku jullit nga yéene ko ko benn ci àdduna. Li gën a woyof ci bàkkaar boobu mooy suñu boroom Aafiyaal ko ca loola le teg la nag loola, wala lu mel lu ko gën a metti, wala lu mel ne moom. La ci gën a metti mooy ñu ni ko àllaaxira, li gën a bon. Moo tax ñu santaane toroxlu ak xeeb sa bopp, suuf sa bopp, suufal sa bopp ba doo puukare ci kaw kenn. Loolu la ñu santaane. Ndax waxtu woo xamee ne toroxlu ba suñu borom yëkkati la, waaye waxtu woo xamee ne réy réylu ba suñu borom wàññi sa daraja ci baatin ba mu jeex. Moo tax ñu ne in taxju annaka zu fadlin ala ahadin qabla annajaati gadan min ay insani faalam bi annaka zu Jahlin wa zu safahin wa jaaka al ujbu wa istidraaju shaytaani. Boo jortoo ne yaa gën kenn rek ku mu doon ci jullit ñi, nga jàpp ne yaa ko gën, ne la wóor ne seytaane nax na la te jeyu nga. Bala nga foog ne yaa gën kenn kay mooy yemal xiyaam ñëw nga mucc, moom mu alko. Bu boobaa nag lay soog a feeñ ne yaa ko gën. Ndax sa dund gi xamuloo looy mujje, xamuloo ci nan ngay deexee. Te nit, yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na suñu borom dana ko bind ci aj ci safara, muy jëf-jëfi waa ajana, di jëf-jëfi waa ajana ba seen saa rek dese ko mu jàdd jëf-jëfi waa safara, dajanteeg deexam, mu daal di ñaaw njort ci boppam, suñu borom féete ko ca njort la, mu daal di alko. Naka noonu itam safaan ba. Kon nit ki feek mu ngi dund waragul a naagu ne dana mucc, waragul a gëmit ne moo gën kenn, moo gën kenn. Dan nu Yàlla musal. Naka noonu bokk na ci lii neenal jëf muy njistal. Ngay jëf ngir nit ñi gis ko, ngay xeex njistal di xeex njistal, muy wàññi ko ci yow ba des tuuti. Dana dem ba des loo xam ne nit ki bi muy jëf mu ngi nëbbu ngir bañ kenn gis ko, ngir ragal njistal. Waaye fi mu dugg di fi jëfe, bu nit ubbi woon bunt bi ne jànloog moom rek mu am tuuti mbég ci li ko nit ki fekk ci muy def lu baax, kon ba tey njistal li jeexagul. Ndax njistal nee ñu moo gën a nëbbu sànq leen wuy dox ci doj montagne ci lëndëm nëbboo ba doo ko dégg. Njistal ci biir xolu nit ki mën na wàññiku ba tuutee noonu ba borom du ko yëg, moom itam keneen du ko xam. Ndax njistal mooy bokkaale gu ndaw, te bokkaale bokk na ci liñ dul bare. War a wattandiku itam seede lu dul dëgg wala loo xamul. Bokk na ci alak nit wala defal nit dara di ko ko xobe ëllëg, maa la defaloon nangam, bu dul woon ak man nangam, yàq nga la nga jëfoon lépp te am nga bàkkaar. Ndax jullit kenn du ko sewal, te lépp luy tuutil jullit, jullit de moom war na koy wattandiku. Kon boo mayee def ko ngir Yàlla te na nga ko fàtte, na nga ko fàtte. Ki nga may wala ki nga dimbali wala ki nga defal, bu la saaga woon ndey, boo ko muñee tuyaaba ji day gën a bari rek. Ni ma ko waxee woon sànq ci bi may tàmbali rek ci lu jëm ci loolu. Naka doonu gëdd benn jullit, rawatina ñi néew ñi doole, ku yelwaan nga di ko jànni wala nga di ko gëdd, wala ku amul dara ñàkk ñëw yaakaar la ngir nga dimbali ko, nga di ko delloo delloo gu ñàkk teggin, wala nga di ko gëdd, wala nga xañ ko xañ goo xam ne day ànd ak naqari xolam, wala mel miskin wala ku néew doole. Lu rëy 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 bokk na ci itam li nit ki war a tàmmal lamiñam. Li ma waxoon ne awwid lisaanaka qawlal xayri taxza bihi inna lisaana lima awatta yaxtaadu. Lamiñ day xëcc boromam jëme ko ca la muy faral a waxe. Te bokk na ci ay bi lamiñ yi gën a mën a alke mooy rëbb wala ŋàññi bu bon. Da nga gis sax loo xam ne teguloo ŋàññi ko wala rëbb ko wala jàmbat ko muy lenn, te fekk na dara la fa suñu borom, dara la ci lislaam. Ngelaw li sax rëbb ko araamal nañ ko. Ndax buñ seetee ngelaw, ngelaw def na service yu bari. Ngelaw dana dikk ngir yërmande, ngelaw dana dikk ngir yërmande Yàlla, ngelaw it dana dikk ngir alak noonu suñu borom. Bi riixin sarsarin aatiyatin saxaraha alayhim sab'a layaalin wa samaniyata ayaamin xusuman. Ngelaw dikk na ngir alak waa Aad, waa Samud. Ngelaw dikk na alak jaam yoo xam ne noonu Yàlla lañu, ñuy lor mbindeef yi ci kaw suuf, ba ngelaw ñëw alak ñooña xett li mbindeef yi ci kaw loolu le. Ngelaw itam xam ngeen ne yonte Yàlla Yaquba bi mu jooyee Yusufa xamul fu mu nekk ak ni mu ko bëggee woon, ba bët yi muuru ba gisatul, bi nga xamee ne Yusufa ñooñu mu bokkal baay te jaayoon ko ba ma xoon ko ca kàmb ga, bi ñu ñëwee seen ñetteelu yoon te mu xàmmee leen te futti mbubb ma ni leen ngeen jox ko baayam, te nga xam ne mbubb ma bu xet gi xeeñee baayam rek bët yi gisaat. Ngelaw ci boppam moo njëkk ne yonentu Yàlla boobu maa koy njëkk a bégal, maa yóbbu xet gi, daal di naaw ba xeeñal xetu mbubbu Yuusufa mi baayam jàppoon ne dee na, Ba mu xeeñ baayam ba bët yi ne jaar di gis. Kon ngelaw mu ngi dox lu bari, moo tax lislaam araamal ku rëbb ngelaw. Naka noonu la araamale rëbb jamono. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na laa tasubbu dahra fa inna dahra huwa Allah. Suñu boroom mooy nekkal li nekk ci jamono, mooy def li jamono di def, moo ko ciy def, moo ko ciy xiir. Moo tax mu ne bu leen ŋaññ jamono, jamono ji du kenn, Yàlla. Du jëmmi jamono ci boppam mooy jëmmi Yàlla, waaye nag maanaam Yàlla mooy jëf ci jamono. Kon bu kenn warul wax jamono ju bon ji wala jamono ju nangam ji, li wax jamono ju metti ji, jamono ju yàqu ji, jamono ju nangam, nga xam ne lay waxee. Naka noonu la araamale, noonu la teree ku rëbb séq ganaar gu góor gi, nga xam ne dana yeete njël ngir doomu aadama yi yewwu jaamu ji Yàlla, ngir seen xel dem ci Yàlla. Ndax yewwu njël bu fekkente ne da nga mën a yewwu jàpp julli ñaar rakka mooy la gën. Boo mënulee yewwu jàpp, nga yewwu jàpp rek toog. Boo ko mënul nga jóg toog def sa xel ci tëraayu bàmmeel wala jéggi siraat. Loolu lépp ba tey tuyaaba la. Ganaar bi nga xam ne dana dimbali ci loolu, lislaam war naa ne ko ba nga xam ne araamal nañu ku ko rëbb wala nga saaga ko. Naka noonu sibbiru, sibbiru araamal nañu ku ko rëbb wala nga saaga ko. Sibbiru ci boppam ak li muy metti lépp, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na sibbiru suñu borom daf ko sàkk ngir jaamam ñi mu bëgg a jéggal. Sibbiru kon day far bàkkaar, kon sibbiru rëbb ko ba tey tere nañ ko. Doomu aadama bi, jullit bi war na bépp boo xamee mbokk jullitam am na lu neex wala lu baax, war na koo ndokkeel. Ndokkeel gi dana far bàkkaar, dana dimbali nit ki itam. Kon bépp sa mbokk jullit mu am lu baax lu ko neex, war nga nga ndokkeel ko boo ko mënee, boo ko mënul na nga ca bég, waaye na nga ko yéene. Naka noonu lii nu jëm mu di weeru koor. Weeru koor bu teroo jullit ñi war nañoo ndokkeelante, waaye weeru koor xam ngeen ne koor day seede nit yowmal xiyaam ëllëg. Kon bu koor gi ñëwee ngay yàkkamti naan kañ lay jeex, gan gu ñëw nga naan ko yow kañ ngay ñibbi, wan ne yow wax xamul nga ne daf laa lakkal. Kon koor buy ñëw war nañoo bég buñ ci nekkee itam, te nga xam ne dañ ciy nangu ñaan di ci ful li ngay jëf, lu metti metti waruloo yàkkamti sax mu jeex. Gannaaw nag buy ñëw jullit bu ne war na ndokkeel moroomam, naka noonu bu jeexee it war nañoo ndokkeelante ci kaw ni nu ko woore, def ko ni nu ko Yàlla sante, suñu borom may nu ci aafiya ba nu def ko ba mu jeex. Ndax bu ëllëgee xam ngeen ne yomal xiyaam nañu daañu dekkal bis yi, bu keroogee àjjuma na muy rafete ak na muy taaroo ak ña ànd ak moom, te mooy ña ko gënoon a fullaal ci àdduna di ko fonk di ci def lu baax, day ànd ak ñoom ci taaram boobu ak jàmmam jooju ak mbégam moomu, ñi ànd ak moom dañ ci ànd. Naka noonu weeru koor, naka noonu alquran bokk na ci yi ramu, yooyu yëpp ci yi ramu lañu. Loolu yëpp nag kon safaanu yooyu, safaanu sa mbokk jullit mi nga yéene ko li nga yéene sa bopp, bu amee lu baax bu mel ne yaa ko am, bu ko dara dalee mu mel ne yow la dal, kon doo ko jëw. Ndax jëw moom moo yées ci li yées, bàkkaar la boo xam ne suñu borom du ko bare, jaam bi nga jëw rek moo ko bare. Kon bokk na ci li yées ci moy yi, ndax bokk na ci jël na bàkkaar bi rek, waaye ki ngay jëw yaa ngi koy jox sa tuyaaba. Alxasan al-Basri radiallahu taala anhu, benn waay bu ko newoon yow de jëw nga ma, mu ne ko ah, yaa gën a tuuti fi man, ma di la jox sama ay tuyaaba yi, ndax koo jëw jox ko sa tuyaaba. Man kay bu fekkoon ne am na ku may jëw, sama ndey sama baay lay doon, ndax moom ñoom laa néeg a jox samay tuyaaba, waaye néegu ma ko jox keneen. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam, Seydina Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu ne ko, ana ko gën ci jullit ñi? Mu ne ko man salima al muslimuna min yadihi wa lisanihi. Ki gën ci jullit ñi mooy ki nga xam ne jullit ñi mucc nañ ci loxoom, mucc ci lamiñam. Mucc nañ ci loxoom mooy dóoru leen, yàqul seen alal, sàccu leen, tilimalul seen kër, sottiwu leen lu bon. Mucc ci lamiñam mooy jëwu leen, fenalu leen, naafequ leen, digalu leen digal loo xam ne daf leen di dugal pour lu bon ne ca, jëwu leen, waxu leen dara. Mu ne kooku moo gën ci jullit ñi, nga xam ne jullit ñi mucc nañu ci lamiñam, mucc ci loxoom. Ñu tëb yu bari boobu ndax jamono bi dafa gàtt. Waaw. Yi bari yi dellu ci mbokk jullit ak fii moom bari na, bari na lu bari luñ ci mën a wax, waaye daan sonn.
Ñu tëb lu bari bopp, da ngeen ma ko jéggal xanaa. Ñu laal tuuti bopp ci ndey ak baay ak mbokk, war-war yi ñu ci war, ñu war koo taxawee, te loolu ci sàggane muy lu ñu nuy laaj. Ñu borom tabaraka wa taala moo wax ne wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan kariman واخفض lahuma janaha dhulli min ar-rahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Kon suñu borom bi mu tuddee boppam na ngeen ma jaamu te bu leen ma boole dara, ngeen fonk seeni waajur te rafetal fonk ga. Waxtu woo xamee ne ànd nañu di dund ak yow ba ñu màgget, na nga leen gàddu gàddu gu rafet, luñ la digal na nga ko def, luñ la tere na nga ko bàyyi, lu dul lu Yàlla tere. Waral nañu sax sa waajur bu fekkee ne day naan ndox mu bon mi mu yónni la nga dem jëndal ko indi jox ko, waaye bu la nee naanal nga bañ, doo naan de, bul naan mukk, ndax deeful topp kenn, la taata li maxluqin fi maasiyati alxaaliq, ci ngeen ko ci Laxdari. Amul menn mbindeef moo xam ne war nañ laa topp ci mooy Yàlla, nga santaane ko ñu def ko, wala ñu xam ne sa bànneex la ñu def ko mu di mooy. Amul menn mbindeef mu ko Yàlla may. Lenn rek nag ulama yi setti nañ ko malikiya, moo di Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam boole nañu ci yi nga xam ne jagleel nañ ko ko, ngay julli mu wala nga wuyu ko, may ñu ko keneen. Kon lépp loo xam ne lii lu Yàlla tere la, duñ ci topp bànneexu kenn, boo ko defee it bu ëllëgee laaj la ko. Jële nañ ci sunu maam Aïcha radiallahu taala anha wa ardaaha wa tawallaha wa hafizaha, mu jële ci yonent bi Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nee na ak mbokk ko suñu borom bindee ba noppi daf ko aj ci arsh, mu naan képp ku ma jokk Yàlla jokk la, ku ma dog Yàlla dog la. Nee na ak mbokk ñu waxee loolu ba noppi dafay wër adduna bi di seede, ku ko jokk ëllëgee mu seedeel la ko, ku ko dog bu ëllëgee mu seedeel la dog dañ ko dog. Ku ñu Xaalid ibn Zayd al Ansari, ñu ko gën koo xam ci turu Abu Ayyuba al Ansari radiallahu taala anhu, laaj na yonente bi sallallahu alayhi wasallam jan jëf laa mën a jëf mu yóbbu ma àjjana, soril ma safara. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko jaamul Yàlla te bu ko bokkaale dara, na nga taxawal julli, génne asaka, waaye na nga jokk ak mbokk bu ko sàggane. Salman Ibnu Amir moom itam al Farisi radiallahu taala anhu ci saxaaba yi la bokkoon, ajile ci saxaaba radiallahu anhu, nee na sarax miskin benn tuyaaba la, ndax sarax rek la. Nga sarax sa bokk mu la jege ci wet, ñaari sarax la, ndax ak sarax la bokk jokk mbokk la, te jokk mbokk moo ëpp doole sax. Turmisi moo ko solo, moo ko nekk ne xadis bu rafet ngoo. Nee ñu nag tànta moog yaayam, maanaam jigéen ji bokk ak sa yaay ndey wala baay wala seen ñaari baay bokk wala seen ñaari ndey bokk, naka noonu baay itam. Al adaba al adaba summa al adaba wa huwa an tabarra umman wa aba wal amma wal ammata wal axal kabir wa cheikh inna cheikh bil birri jadir. Kon képp koo xam ne jege ngeen ci wàllu deret ak wet bu mu la mën a féete, silatu rahim war na ci ak mbokk yi ci biir, soo xam ne war nga koo sàmm ci lépp looy jëflanteeg moom te dara bañ leen a teqale. Xam ngeen ne jàmbur sax ngeen meroo tongoo lu ëpp 3 fan, benn malaayika yërmande dootu wàcc seen diggante. Waxtu woo xamee ne guddi àjjuma jot na ba suñu borom yërmandeem wàcc mu war a baaxal jaam ñi, dañ naan xool leen ñëpp ñaar ñoo xam ne dañoo tongoonte dogoo dootuñu nuyoonte, bu leen leen baal, bu leen far seeni bàkkaar, bàyyi leen ba nu seet ba xam. Sallallahu alayhi wa sallam nee na dañ may yónni may jokk ak mbokk di ko xamle, toj xërëm yi ñuy jaamu di ko tere, wéetal suñu borom tabaraka wa taala, bañ koo boole dara. Alquran ne fa hal asitum in tawallaytumu in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahum Allah fa asamahum wa ama absarahum. Kon gaa ñi yàq ci kaw suuf di daggu mbokk, Borom rëbb na leen bu yomal xiyaame mu gumbool leen, tëxal leen. Ulaika alladina la'anahum Allah fa asammahum wa a'ma absarahum. Suñu borom tabaraka wa taala ne walladina yanquduna ahda Allahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusala wa yufsiduna fil ardi ulaika lahumul la'na wa lahum su'ud daar. Ñooñee de suñu borom féetale na leen am rëbbam ak féetale leen dëkkal leen kër gu ñaaw, kër gu bon, kër gu naqari, gu nekk kër kare alkute mooy safara. Ñu ngi bari na xanaa ndax da ngeen ma jéggal ma taxaw lu ci bokk wala laaj. Waaw, ba tey kon ñu dem ci laaj bi te ngeen jéggal li ñu ziyaare armel lay laaj nan lañ koy defee ak wan melo moo ci ëpp tuyaaba. Ulama yi wax yu bari lañ ziyaare armel lu ñu santaane la, lu ñu ñaaxe la, ndax lu bari njëriñ la. Day jëriñ ki ngay ziyaar ndax ñaan gi nga koy ñaanal di la jëriñ, di ak waar ci yow, di la jajj yow muy ziyaare. Ni mu lay delloosee delloosi sa xol, dana la yokk tuyaaba, dana yokk it sa diine. Ki ngay ñaanal itam ndax néew sallallahu alayhi wa sallam nee na néew ci bàmmeel mu ngi mel ne ki lab ci géej, xam ne ay pexem jeex na, defatu lu dul toog di xaar ku ko soqali. Néew bi itam la mu daan jëf lépp jeex na, mënatu la jëf, mu ngi nekk rek ku ko ñaanal ñaan nga fekk ko. Te waxtu wuñ ko ñaanalee dana bég ci ñaan gi, mbég moo xam ne mënul mbég mu ko weex. Ci toog ba fàttaliku mbokk yi ca àllaaxira, mu jóg di leen ziyaare, tànk yi muy demee ak yi muy dellu see bi yépp tuyaabal. Te bokk na ci sunna ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa daan ziyaare bàmmeel yi di leen ñaanal. Baqi al Gharqad boobu nga xam ne Seydina Usmaan ibn Maz'un moom lañ fa njëkk a denc. Ibn Maz'un boobu ñuy wax sallallahu alayhi wa sallam bi mu fi waaj a jóge, tawat ji nga xam ne ci la fi jógee, mu ngi jóge ca bàmmeel yi, ñii ne Baqi al Gharqad, ñii ne Uhud la, waaye bu mu ci mën a doon dafa demoon ziyaar bàmmeel yi di leen ñaanal. Mettitu bopp bi ko daloon foofu la tàmbalee ba am na gàmmu yoo xam ne waxtaane nañ ko fa ay yoon ba mu jóge fi. Kon ziyaare bàmmeel lu ñu xemem la, lu am solo la. Ki ziyaar nag bu demee meloon ay melo yu bari lañ fa, ndax am na ñoo xam ne dañu ne dëgg la, ñoom ñëpp da daje nañ ci ne boo jubee bàmmeel bi da ngaan assalaamu aleykum ziyaara qawmin muminina wa inna insha allah bikum la laaxiquuna rahimallahu wala gafara allahu almustaqdimina minkum wal mustaaxirina minna. Assalaamu aleykum kër way gëm ñi nga xam ne dawlu nañu, nun day ñoo ngi topp si ci yéen, dañ leen di fekk si. Yàlla na suñu borom yërëm ñi jiitu te mooy yéen ñi ak ñi ciy topp si te mooy nun ñi. Nun day dañ leen di fekk si fii, dal di dugg toog. Boo waxee loolu doy na, xam ne ñaar yi ñu war a wax bari na, takkuwul ci benn wala ñaar wala ñett wala ñeent. Ñenn ñi nee ñu nii ngay tooge ci sowu néew bi jublu penku, mu dox sa digganteeg penku, nga xam ne kon néew bi dafa la woon gannaaw, ci ngay ñaane sa ay soxla, ci nga koy ñaanale, bu dee ay lixlaas, bu dee ay salaatu ala nabi, bu dee ay saari Alxuraan yi mu doon, nga ñaanal ko ko. Boo ñaanee ba noppi nga jublu ci suñu borom, ci sa ne ko suñu borom yow ci sa tabe gi yemewul fenn, sa baax gi yemewul fenn, sa bari liggéey amul ab, maa ngi lay ñaan Yàlla na nga nangu ñaan gi ma ñaan, ngën ji nangu, ful ko ngën ji ful. Bu la neexee nga ne ful ko ba mu day ne peppi suuf yi, bu la neexee nga ne ful ko ba mu day ne nooxi bindeef yi, bu la neexee nga ne ful ko ba mu day ne ba ñii tëdd ci bàmmeel yi, bu la neexee it nam la neexee rek nam nga ful ko ful gu nam na nga ko bëgg a waxe, te nga jagleel ko jëmm ji. Am na ci ulama yi ñu ci gën a bari ñi màcc ci tasawuf, xam ne ñoom ndax ahlul baatin dañu boo defee loolu ba noppi nga xam ne bi ngay ñaan yaa ngi jublu penk, néew bi nekk sa digganteeg penk, nga jóg nag dikk ci kanamam wan ko kanam, fekk na nuyu woon nga ko ba ngay dugg, wala maa ngi wët nañ ci da nga koy nuyuwaat bi nga dikkee ci kanamam, nga xam ne kon daf mel ne mi ngi jànloog yow, wala soxlawul nuyoo bu njëkk ba doy na. Bu dee koo xam ne kii ku ñuy taas ci barkeem la, bindee fi amuñu lu dul yaakaar nga ñaan sa ay soxla, ndax limaale nañ ko ci béréb yi nga xam ne daañu fay nangoo ñaan. Nga lim nañu ay béréb yi ñuy nangoo ñaan ak jamono yi ñuy nangoo ñaan ak jaam yi ñuy nangu seen ñaan. Béréb yi ñuy nangoo ñaan béréb yu bari la.
Bàmmeelu yonent yi wala wàllu yi wala ulamaa yi, suñu borom daf fay nangu ñaan. Naka noonu waxtu wàccu taw, naka noonu waxtu fenku jant, naka noonu aji woor ji waxtu wuy dox, naka noonu aji tumuranke ji, naka noonu béréb yu bari yoo xam ne dañ fay nangu ñaan, naka noonu jamono yoo xam ne itam dañ fay nangu ñaan, naka noonu nit ñoo xam ne dañuy nangu seen ñaan. Mu di aji tumuranke ji nekkul ci réewam mu tumuranke, wala doom ji nga xam ne ndeyam ak baayam gërëm nañ ko, wala jëmm ji nga xam ne daf la defal lu baax nga di ko ñaanal sa diggante Yàlla rek, moom yëgu ko, waxuloo ko ko. Ñu bari aji woor ji moom itam ba muy dog, buy dog itam waxtu ngay naan ndoxum zam-zam jublu penku, waxtu nangu ñaan la, bari na mënuñu koo dégg ci. Bu fekkente ne nag yow ñaanal nga néew bi bay dem, tàggu bi mu ngi mel ne rek nuyoo ba asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu la, ñeneen ñi gën a bari noonu foofu lañ ko yemale. Bu la neexee biyaa raqabil mu'minina, am na ñoo xam ne ci dem bi wax nañ ko, am na ñoo xam ne dañu ne dañu sax ñoom subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin, ndax li ñu wax ne képp ku koy mottalee sab jotaay daañu la natt ca àndaar yu fees ya yu gën a mag. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ñeen kon alhamdulillahi rabbil alamin jooju ak wa salaamun alal mursalin, yonente yooyu nga julli ci ñoom, ñoom ñëpp daañu yëpp seenu julli. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom boo jullee ci moom bisu ajjuma wala guddi ajjuma mu dégg ko julli ci yow, boo jullee ci moom benn mu julli ci yow fukki yoon, boo jullee ci yow fukki yoon mu julli ci yow téeméer yoon, boo jullee ci yow mu julli ci yow junni yoon, te comme julli ci yow téeméer yoon sa yaram araam safara. Yeneen yonent yi ndax malaayika yi leen koy wax wala suñu borom leen koy xamal wala yowmal xiyaam lañ koy xam la, waaye lu ci mënti am wasalaamu alal mursalin moom yonent yëpp nga julli ci ñoom. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Amul beneen laaj waaye guddi na.
Ba waxtu jot
Kon kat ñun damaa defe ne gannaaw Louga lañ jëm.
Deuxième thème bi laal tuuti rek ñu
Guddi na de, daanaka 6h30. 6h30 kat guddi na. Xam nga waxtu wan waroon na tàmbali la ñu tàmbali, moo tax te man bu ma xasee ba am dara ci programme bi lu bula wert rek damay jànn sax. Saa bi dañu waroon na daal di moo xam ne. Kon nag mbokk jullit yi, ñoo ngi leen di delloo sant, di leen ndokkeel itam ci jotaay bi. Yal na suñu borom jébbal bàkkaar yépp ñu fi indi woon xóot defal te boole nu ca ñamu tànn nga xam ne am ci sa borom. Mën ngay waxtaan sax ba waxtu jot sa xel bi nga dem ndax wax nit gis nga ko mu génn béréb sàng nga daal di sàkk fu mu demoon ak lu mu fa doon wuti, mu ne nit def na naan mu ne àttan na ko wala mën na ko, mooy ñaaw njort ci sa mbokk mu jullit. Te neew nit na mu mel rek la njortam di mel. Képp koo xam ne ci sa jëf dafa ñaaw, sa njort dana ñaaw. Te gannaaw yar bi ñu doon wax du ñuy bukk du ñu nax di ila ndax bi la, ndax mooy jàng. Man mu nekk nag mooy yar boppam. Boo seetee nax ci qadaa xaaj boobu, ba'duhum qiila lahum man addabak ay man bihi sanayta hatta haddabak fa qaala kuntu dahra anzuru ila jahli fala lahu qad injala thumma akunu anhu wa ijtinaabi hunaka xaatimatul jawaabi. Waa ji yaru jub rafet jikko di ko baax, ñu di ko laaj yow foo yaroo ak ku la yar, mu ni man de gannaaw Yàlla maa yar sama bopp, ndax damay gis lépp loo xam ne rek lu bon la, ma gis nit def ko ma waxani ko loola. Seet ñu baax ñi nga xam ne itam li ñuy jëfe rek ma forcé ci sama bopp ba mujj di muy sama jikko nga xam ne mënatuma koo bàyyi. Ak yar nag gannaaw dañu ne lépp lu nit sàkku te àndal ko yar, loola du am barke te du ca jëriñu njëriñ lu mat. Gannaaw aji yaru itam ku Yàlla gërëm la, ku jege Yàlla la, ku jege àjjana la, ku sori safara la. Aji ñàkkub yar ku sori Yàlla la, ku jege safara la, ku sori àjjana la itam. Kon nag yar mooy buntu lislaam, mooy lépp. Te ab yar dañ lay toqi ci yar, waaye bari na ci yoo xam ne bi ngay mag nga koy sàkkul sa bopp. Te dañu ne nit moom féet noon ngaa ngi dina ko dikk, daanaka mbirum boppam mu ngi ci loxoom, mooy mën bëgg a mel rek. Nit bu fekkente ne mu ngi fexe ba at mii la gën ci daaw, weer wii la gën ci weesu woon, tey jii la gën ci ëllëg, mooy mu ngi dolliku, na sant boromam tey ñaan mucc ci seytaane. Waaye daaw nga gën ci tey mooy yoonu alkande.
Te di ci yóbbu ñu bari ba mu leen ci yóbbu duñ ko foog sax, lu ñàkk solo lañ koy teg, ndax bis bu nekk xam nañ ne wàññi moom ci benn rek lay dale. Bis bu ne ñuy dugg ci musiba ba àgg ci foo xam ne dootu mën a walbatiku, te ci benn rek la tàmbalee woon. Dañu ne lu baax boo ko dee def du gaaw a ñëw, ndax day woowe ay mbokkam ba bari soog a ñëw. Garabu mbaax moom lu yéex a màgg la, ku yàkkamti doo ko fa nekk. Li tax baax jafe, garab goo xam ne boo ko jëmbatee ndànk lay màgg, day dem ba mu yàgg lool ba nga defee ne dootu meññ. Loolu moo tax ñu bari duñ ko fa nekk. Bu ko defee yow mi ci nekk di ko suuxat te jotagula tóor tóor ci def dañuy defee ndox nga dañuy xeex. Lu baax lépp rek noonu la demee. Lu baax moom kenn mënu koo ji tey mu daal di sax tey nga góob ko tey daal di dem. Waaye borom xel mi nga xam ne leer na ko ne rek moom suuf ndox a ko lal, lu yàgg yàgg moom loo topp te bàyyiwoo ko rek da nga ca am loo xam ne te deful ne yow du ko ci am mukk. Buñ seetee daanaka adduna bi sax jox na misaal yu bari, lépp lu ci nit nekk te yàggu ca di ca jàmbaar di ca am la ñuy naw. Njàng mi sax ñu ngay gis ñu amee fi ay diplôme, amee réew mi yëpp, diir bu yàgg lañu muñ, diir bu yàgg lañu muñ, nekk ci coono ak muñ ak ñàkk ba njëriñ li soog a ñëw. Rawatina nag ci wut Yàlla, ci wut Yàlla nag moom moo gën a am gànnaay, ndax ngëm ci boppam daf lay wan ne loola dal lu mu tiis tiis yiw la woo xam ne suñu borom mën na laa yéene njëggal te doo def jéggalu bu war a far bàkkaar bi, mu teg la lu metti ngir loola saafara bàkkaar bi. Wala nga war a am maqaama mu kawe ëllëg, suñu borom yéene la ko te mënuloo koo jëf, jëfuloo lu la ko yóbbu, mu teg la musiba moo xam ne day yokk sa maqaama. Mu ni suñu borom jaam dana jëf ba mere ko, mer mu ko mere yéene ko ëllëg mbugal mu tiis, te nit ki du moy moy bu day noonu, mu faye ko neexal addunaam ba woyofal sukkuraatam, ndax boo liggéey du am dara, lim amoon lim defoon lépp fay na ko ko ci adduna. Nit dana góorgóorlu def jëf joo xam ne moo waral texeem ëllëg, te du jëf jëf ju ko jar ju ko waral. Suñu borom ñàkk loo ko, wala mu teg ko musiba, wala mu teg ko lu metti ba war a dee, suñu borom metti fekk am na lu ca des ba tey jotagul maqaam mooma, suñu borom teg ko sukuraat su metti su yàgg ngir mu yeyoo nag ëllëg maqaam mu kaw mu ne ak ngërëmal boromam mu am ko. Kon jullit bi moom lu ko dal na ca bëgg, nga xam ne ndax liy dal nit ñaar rek la, mbugal ak nattu. Bu dee jullit bu gëm Yàlla moom lu ko dal rek nattu la ngir ëllëg la koy jëriñu. Yéefar bi nag wala ci gëmul Yàlla moom lu ko dal mbugal la ndax du ci am tiyaaba te day metti ci moom. Kon nag ci gëm moom bu ko wóoree lu ko dal rek lu baax la moo gën ci moom, du ñàkki, du xaddi, du am naqar, du naqarlu. Ndax am na benn ñaari jullit ñoo xam ne kenn ci Yàlla daf ko wërsëgal bépp waxtu woo xam ne daje nañu mu gis ci morom bi lu tax mu ñëwee ko, mu daal di jàng junni Ixlaas ak téeméeri salaatu ala nabi, dal ne kon suñu borom jox ma nit ñi, man jox na ma lii ma def, dal di ree, dal ne gañe naa ko bu ëllëgee bu deful ne man ma gañe ko. Kon jullit bu mu ñëwee dara lu mu gis ci adduna lu rafet rafet mën na dal di am.